الحمد لله رب العالمين. نحمد الله ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Kon ginnaaw boo xamee ne taxawoon nañ ci àllarba ji jàll ci mbaaxu Yàlla kàttanam ci fi suñu borom subhaanahu wa taala doon defale ñi nga xam ne musiba daf leen di dal, ñu wax nangam ak nangam, moo wax ne nangam ak nangam danañu ko am. Tey kon ñu war a tàmbalee ci inna safa wal marwata min sha'airillah ba fuy soob borom bi subhaanahu wa taala ginnaaw bu ñu ko jàngee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Borom bi subhaanahu wa taala ci xadis boo xam ne bu wér la, ndax muttafaqun alayhi la, ñëw na ci ñaari téere yooyu nga xam ne umma bi dëppoo nañ ci ne mboolem lu ca ñëw lu wér la, muy saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim. Dañoo jële ci Urwatu bnu Zubayr mi nga xam ne doomi Asma la, Asma di doomi Abu Bakr ni Siddiq, nga xam ne kon day mel ne Aïcha radiyallahu anha day nekk bàjjan, day nekk maanaam yaayam ju ndaw, day nekk yaayam ju ndaw.
Nee na dafa am benn bis Urwatu bnu Zubayr di wax Aïcha radiyallahu anha naan ko: xanaa seetloo suñu borom subhanahu wa taala wax ji mu wax ne inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa day doj la, marwa doj la, ñu ngi bokk ci sha'airullahi, maanaa mandarga yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leen a samp ci kaw suuf, digle ñu war caa def ak jaamu sàngam. Mandarga yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leen a samp ci kaw suuf, digle ñu war caa amal ak jaamu sàngam, loolu la ñuy tuddee sha'air, maanaam alaamu diinihi az-zahira yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa digal jaam yi ñu war faa jaamoo seen borom. Te nag bu fekkee ne dafa bokk ci sha'airullah, kon léegi dafa war kon léegi jullit bi màggal ko, ndax lépp loo xam ne daa bokk ci sha'airullah, borom bi subhanahu wa taala dafa digal ab jullit mu war koo màggal. Loola ñëw na ci suratul hajji: wa man yu'azzim sha'air allah fa innaha min taqwa al qulub. Yi nga xam ne ay sha'airullah la ci kaw suuf, lu mel ne kaaba gi, lu mel ne doj woowu ñuy wax Safa ak doj wu ñuy wax Marwa, ak barab yi ñu war a taxaw di fa jaamu Yàlla, lu mel ne maanaam Arafa ak Musdalifa yu demee noonu, yooyu dañoo bokk ci yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa digle ne ci samay sha'air lañ bokk, te yooyu màggal leen dafa bokk ci taqwallah, maanaam dafa bokk ci taqwal qulub, luy mën a tax xol bi mën a ragal Yàlla. Moo tax boroom xam-xam yi balluloo ci loolu, ci ne Safa ak Marwa bokk giñ bokk ci sha'airullah, te ñu xam ne màggal sha'airullah yooyu daa bokk ci taqwal qulub, ñu dellusiwaat ci taqwa, gis ne daa war ci mépp mukallaf. Loolu moo ni tegtal ne kon dox diggante Safa ak Marwa day daal di nekk farata joo xam ne si ju mënta ñàkk la ci aj gi. Niki noonu itam même bu fekkee ne da ngay umra, comme ni ko jumhur waxee, ay ahadis itam nabawiya tegtale ko, niki noonu jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale ko, ci mu wax ne maanaam jël leen ci man seeni manasik, mooy ni ngeen di jaamoo Yàlla ci wàllu aj, ngeen jël ko ci man. Hadis bi ñu tàmbale woon dañ koo eggale woon, waaye dañoo bëgg a wax ne aay bi Urwatu ibnu Zubayr dafa am nu mu ko déggee woon nu bokkut ak ni mu amee dëgg-dëgg, ba sunu ndey Aïcha radiyallahu anha di ko jubbanti ci ak déggal. Ndax dafa am benn bis Urwa di wax Aïcha ne ko moom day fa wallahi ma ala ahadin junahun alla yatawafa bihima. Moom day ni ma gis alquran waxe ko, nga xam ne dane fa man xajja, koo xam ne dafa aj albayta muy kaaba googu, aw i'tamara wala mu umra, fala junaha, benn bakkaar nekkut alayhi ci kawam, an yatawafa ci mu wër bihima ci ñoom ñaar. Léegi Urwa ibnu Zubayr, moo tax làkku arab nekk làkk woo xam ne fii wariis la, te itam dafa am ay sew-sew yoo xam ne yu ci nekk yoo xam ne di engagé di ko maanaam leeral, te fekk maanaam sew-sew yooyu yi ci gën a bëri xamoo ko, dafa lay indil ay jafe-jafe. Ndax li ñu ko xamal mooy kii nii ab saxaaba la, ñaareel bi itam ab arab piir la, te teewul aaya bi bi mu wàccee am na nu mu ci déggee woon noo xam ne sunu ndey Aïsa radiyallahu anha moo ko jubal. Ndax moom daa déggee ci aaya bi ni Yàlla waxee ne fala junaha alayhi, maanaam nit ki wër kaaba gi amul benn bakkaar, fala junaha alayhi amul bakkaar an yatawafa bihima, ci mu wër diggante Safa ak Marwa. Dafa jàppoon ne loolu li muy tegtale mooy maanaam nit ki mën naa aj ba noppi te du am benn bakkaar ci bañ a dox diggante Safa ak Marwa. Aïcha radiyallahu anha ne ko bi sama qulta yabna ukhti, ah yow sama doomi rakk bu jigéen bi, ndax xam nga yaayam mooy Asma, ne ko yow day li nga dégg aaya bi du noonu. Su fekkoon ne aaya bi noonu nga ko taawiile noonu la, kon Yàlla la muy wax mooy fala junaha alayhi alla yatawafa bihima. Kon loolu la wax, danaan bakkaar du ko war an laa yatawafa, mu bañ a wër bihima ci ñoom ñaar. Way la gannaaw laa googu suñu borom subhanahu wa taala indiwu ko, loolu li muy tegtale mooy kon da ko war a wër. Kon làkku arab aw làkk la woo xam ne bi maanaam wu am ay daqaiq la. Aïcha daal ko ci tegal ne ko aaya bi mi ngi wàcc ci bi nga xamee ne ansaar yi mooy waa Madina, bi nga xamee ne maanaam avant ñuy tuub di dugg ci lislaam dafa amoon benn doj woo xam ne dañ ko daan faral di màggal, ñu koy tudde Manaata, dañ ko daan jaamu. Bi nga xamee ne dugg nañ ci lislaam nag ba aj commencé, bi aj commencé boo leen dee ñu gis ne dox diggante Safa ak Marwa maanaam ñu ngi koy def, waaye gis nañ ne lii bañ nekkee ca jaahiliya ga bañ dugg ci lislaam am na ay xeeti ay doj yu fi nekkoon yoo xam ne si ñoom dañ ko daan jaamu, ñu xawoon a am yëg-yëg bu xaw a métti ci seen xol ci ne maanaam daal nun mbaadu dañoo bàyyeegul yañ nekkoon ba léegi, mbaadu dañoo bàyyeegul ya ñu nekkoon ba léegi. Ci la suñu borom subhanahu wa taala ne amu leen benn bàkkaar ci maanaam wër diggante Safa ak Marwa, fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Moo tax Aïsa radiyallahu anha ne biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom gannaaw suñ ko laajee ab aaya, suñ ko laajee mel ni biir faw bala caa mën a tontu alquran day wàcc. Ci la aaya bi wàcc, kon mooy sababu nuzul bi ci inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kon Ci benn bennal baat yi dañu lay wax ne inna safa, doj wi ñuy wax safa, wal marwata ak doj wa ñuy wax marwa, nga xam ne kuy aj ku ne da nga leen da ngaa war a dox diggante safa ak marwa. Xam naa loolu kenn ku ne dégg na ko ba tàyyi, dox diggante safa ak marwa. Yooyu dafa bokk ci sha'airullahi, dafa bokk ci barab yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala ay mandargaam dafa ne yoo xam ne dafa digal jaam ji bu ñëwee ñu fay dox ci dox goo xam ne daanaka li ci gën a bëri ak taabud la, taabud ndax xamuñu illa bi. Ci sha'airullah la bokk. Te wax nañ ne màggal yi bokk ci sha'airullah, loolu dafa bokk ci ragalug Yàlla xolug doomu aadama. Kon nag fa man képp koo xam ne xajja aj na albayta kaaba gi, muy néeg bi, te néeg bi buñ ko waxee, buñ ne albayta rek, buñ ci defee alif ak laam ne albayta rek, néeg bu ne waroon na ko mën a tegtale. Néeg rek bu dee ci loxol arab yi moom boo ne albayta néeg rek lay tegtale, waaye nag alif ak laam googu lil galaba daa not ci kaaba gi. Buñ ne albayta rek kaaba gi la xel yi nekk. Fa man xajja albayta, koo xam ne da ngaa aj kaaba googu, aw i'tamara wala sax nga umra, kooku doo am benn bakkaar an yatawafa ci wër bihima ci ñoom ñaar, te mooy dox diggante Safa ak Marwa googu. Ñëw na ci Qurtubi ci tafsiram mu wax ne diggante Safa ak Marwa ay aliha dañ faa nekkoon, mooy ay Yàlla dañ faa nekkoon, yooyu ñu tuddee ay Yàlla. Bi lislaam ñëwee, saxaaba yi laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndax danañ leen mën a wër ñoom ñaar ñooñu, aay bi ci la wàcc. Ku ñu wax Ash-Sha'bi yi itam yi wax ne Isaaf ab xërëm la woon bu nekkoon ci kaw Safa, Naila ab xërëm la woon bu nekkoon ci kaw Marwa. Ñaari doj lay wax ne bi gaa ñi dugg ci lislaam dañ leen daan fóon, biñ duggee ci lislaam xaw a am xaraj tuuti ci dox gi ñuy dox diggante Safa ak Marwa, te yiñ daan jaamu nekk ci wet googu. Ci la borom bi subhanahu wa taala wàccee aaya bi inna safa wal marwata min sha'airillah. Ñëw na ci siiratu Ibnu Hisham ci Muhammad ibn Ishaq di wax ne Isaaf ak Naila ñaari mbindeef lañu woon, ñaari nit lañu woon yoo xam ne dañoo mas a njaaloo ci biir Kaaba gi. Waliyaasu billahi taala, ñu soppi leen ay doj, maanaam Quraysh samp leen fi jàkkaarloo Kaaba gi pour nit ñi mën cee i'tibaar, pour bu ñu leen xoolee di ci mën a bàyyi xel. Loolu Ibnu Ishaq indi na ko ci siram boobu maanaam. Bañ demee ba xaw a yàgg tuuti nag, xam nga ñoom bañ ko fay def lañ jublu woon mooy gannaaw ñi ñaari mbindeef lañu woon yoo xam ne dañ doon def ak njaalo ci biir Kaaba gi, suñu borom soppi leen ay doj, ñu daal di jël doj yooyu samp ko fi jàkkaarloo Kaaba gi pour ku ko gis ko ne mu nekk loo xam ne fii lu lay waar lay doon ba dootoo moyeti Yàlla. Bañ demee ba yàgg yàgg ba yu mel noonu, bu semee ba yàgg yàgg nit ñi dañuy daal di wëlbatiku commencé di ko jaamu. Maanaam biñ koy falammaa taala ahduhu maa ubida, ñu wëlbati leen def leen Safa ak Marwa, nga xam ne ku wërati léegi faaw da nga leen di foon. Loolu sax moo gën a tegtalu ci xasida gi nga xam ne si Abu Talib doon na ko wax, li wane ne loolu maanaam amoon na, li wax ne wa xaytu yuniixu al ash'aruuna rikaabahum li mufdi sayuli min isaafin wa naili, di juñu ñaari doj yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu. Ñëw na ci itam ci saxiixu Muslim ci xadisu Jaabir, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale ak bi mu waree Kaaba gi ba noppi dafa dellusiwaat ci ruknu bi, muy ponk bi, mu daal di koy fóon, daal di génn dox diggante Safa Marwa. Bi mu koy dox nag mi ngi tàmbalee ci doj wi ñuy Safa di jàng naan inna safa wal marwata min sha'airillah, daal di wax ne abda'u bima bada allahu bihi, damay tàmbalee fi Yàlla tàmbalee. Moo tax booy dox diggante Safa Marwa da ngay tàmbalee ci Safa, door a tàmbalee, door a dem ca Marwa, waaye doo jékki-jékki rek bàyyi ko Marwa di ñëm Safa. Loolu boo ko defoon sa aj gi du mën a baax. Maanaam ñëw na ci xadis boo xam ne ci riwaayatu Nasaa'i, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ni ngeen tàmbalee ci li Yàlla tàmbalee, ndax Yàlla bi muy tàmbalee ci alquran waxut ne innal marwata wa safa, dafa wax ne inna safa wal marwa, kon ibda'u bima bada allahu bihi. Niki noonu itam ñëw na ci xadis boo xam ne si Habibatu bintu Abi Tajrad moo wax ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax, muy dox di, muy wër diggante Safa ak Marwa. Booba nit ñaa ngi ci kanam, mu nekk seen ginnaaw, muy dox doxin wu gaaw a gaaw ba nga xam ne sax dafa mujjoon isaar bi, muy maanaam li mu woddoo woon, aleykum salaam, di laxasu ci kaw, ci maanaam rukubat, ci bët woom yi. Ma ngay wax naan is'aw fa inna Allaha kataba alaykum sa'i, dox leen ndax Yàlla ci boppam moo farataal ci yéen dox boobu. Looloo tax ci xadis boobu ak xadis bi wax ne kutiba alaykum sa'i fas'aw, dañoo farataal ci yéen dox diggante Safa ak Marwa, kon ni ngeen ko dox. Xadis boobu mazhab yi nga xam ne dañoo gis ne dox diggante Safa ak Marwa ab ponk la ci aj, comme lu mel ne masalan mazhab Malik, mazhab Malik ñoom ab ponk lañ ko jàppee ci aj, mooy mazhabu Shafii itam ak képp koo xam dëppoo nga moom. Riwaaya la itam bu bàyyi ko ci Ahmad ibn Hanbal, te moo gën a siiw ci mazhab Malik, mooy mashhuru mazhab Malik. Kon ñoom foofu la ñuy tegtaloo ci ne kon léegi Safa ak Marwa dox ko ci boppam nekkut loo xamante ne waajib la, waaye dafa nekk maanaam fardu. Wal fardu wal waajibu qad taraadafa, dëgg la. Usul yoon yi danañu teqale diggante, maanaam danañu wax ne diggante bu ñu nee lii fardu la ak bu ñu nee lii waajib la benn rek la. Waaye bu dee ci buntu aj nag ñoom bu ñu nee fardu la ak waajib la duñ bokk. Suñu waxee ci buntu aj ne lii farata la mooy boo ko bàyyee ci boppam maanaam sa aj day yàqu. Suñu ne lii waajib la mooy loo xam ne si maanaam soo ko bàyyee ci aj yi da nga koy jàngal deret. Moo tax bu ngeen di jàngi maas mu naan wal waajibaatu, xam nga nu mu ko waxee, wa waajibaatul xajji ashrun tujbaru bi damin.
Waajibaatul xaj la wax foofu, waaye yi ci mooy yi nga xam ne boo leen bàyyee dañ leen wutal, dañ leen reyal deret. Kon ñi nga xam ne ci madaahib yi dañuy tegtaloo ñu ne dox diggante Safa ak Marwa ab ponk la, ci foofu lañ koy tegtaloo. Kon ku ko bàyyi te tey ko, wala nga ku ko bàyyi te tey ko, sa aj du baax. Am ñeneen ñoo xam ne dañ ne waajib la waaye du ab ponk. Buñ ne waajib la mooy boo ko bàyyee te tey ko wala nga juum da nga koy rayal deret. Loolu ab riwaaya la itam bu bàyyi ko ci Ahmad ibn Hanbal ak kuréel itam ci borom xam-xam wax nañ loolu. Am ñu sax dem ba ci ne mustahab la, te loolu moom la Abu Hanifa wax ak Sawri ak Shaabi ak Ibnu Sirin, ñooñu moom la ñu wax. Jëlee nañ ci Anas ak Ibnu Umar ibn Abbas ak même Imam Malik, jëlee nañ ci moom ci téere bi ñuy wax al-Utbiyya, comme ni ko Qurtubi wax, ci ne fa man tatawwa xayran googu subhanahu wa taala wax, ci la ñu baasewu ba ne kon léegi nekkul farata, ndax tatawu mooy lu ñuy coobarew, kon moo tax ñu jaar ci ne kon mustahab la, lu ñu sopp la. Waaye wax bu njëkk bi moo gën a lëng, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wër diggante Safa ak Marwa ba noppi daal ne li taaxudu anni manasikakum, na ngeen jël ci man seeni aj, maanaam ni ngeen war a aje de jëleen ko ci man. Ndax gis nañ ko mu dox diggante Safa ak Marwa, kon loolu dafay tegtale ne maanaam lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo def, kon faw ñun dañ koo war a def te nam ko def, lu dul ne ab dalil dafa ñëw buy wane ne maanaam dañ koo war a def. Te gis nañ ne foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, te itam dafa digle ñu def. Kon loolu li gën a wóor foofu ci doon ay xilaafaat la yoo xamante ci ñi gën a ëppal njëriñ mooy ci wàllu fiq. Wàllu fiq la gën a amal njëriñ ci ndax waajib la wala du waajib, waaye loolu dañ koo jàngalaale rek. Fa man tatawaa xayran, fa man képp koo xam ne tatawaa coobare woon a xayran ci aw yiw, fa man tatawaa xayran ak wuute am na ci mufassiroon yi li ci suñu borom subhanahu wa taala jublu. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne fa man tatawaa xayran mooy koo xam ne da ngaa dox diggante Safa ak Marwa, xam nga ñaata yoon lañ ko war a dox? Juróom-ñaari yoon, waaye nga daal di coobarewu doole ci ab juróom-ñetteel wala nga doole ci ab juróom-ñeenteel day, kon jawaab bi mooy fa inna Allaha shakirun alim. Am na ñu wax loolu ci mufassiroon yi. Am nañu itam ne fa man tatawaa xayran mooy koo xam ne da ngaa aj ajub tatawu, aj boo xam ne ajub coobare la, wala nga umra umra tatawu. Fa man tatawaa xayran am nañu ne mooy koo xam ne da ngaa aj ajub coobarewu wala nga umra umra coobarewu. Am na itam ñeneen ñu wax ne fa man tatawaa xayran ku coobarewu lu baax ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi rek la, jaamu Yàlla yëpp rek, koo xam ne si maanaam la la ca lislaam digaloon def nga ko ba mu egg, waaye am na ci yoo xam ne da nga koy coobarewu di ko def, kooku maanaam fa inna Allaha shakirun alim. Te loolu maanaam moom la Razi net ñette waxu ñette bi moom la ñu askan Xasanul Basri. Fa inna Allaha, Yàlla ci boppam, shakirun, shakir mooy koo xam ne fii lu ko waay defal lu mu tuuti tuuti mu fay la. Shakir mooy koo xam ne lu ko waay defal lu mu tuuti tuuti mu fay la, waaye itam alim la, maanaam bi qadri jaza, lim la war a fay ni muy toll dana ko xam ba du la manquil dara. Ndax borom bi subhanahu wa taala nee na inna Allaha la yazlimu misqala zarra, lu toll ni ci zarra ci pepp suuf borom bi subhanahu wa taala du ko tooñ, wala lu gën a tuuti sax pepp suuf. Wa in taku xasanatun yudaifha, bu fekkoon ne dafay benn xasana nga def daf la koy fulal. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ni mu ñëwee ci beneen aaya. Kon fa man tatawaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Kon baatu shakir boobu nga xam ne indi nañ ko léegi, yëg nañ ne kon ndekete shakir ak shakur dafa bokk ci turi Yàlla yi. Shakir ak shakur dafa bokk ci asmaullahi taala. Te buñ ko waxee ci maanaam bi dëgg-dëgg mooy alladi yaqbalu min ibadihi al yasira min al amal, koo xam ne dafay nangu ci jaam bi mu defal ko lu néew néew ci jëf, lu mu ko ci defal rek dana ko ko fay, te bu koy fay itam yool bu rëy rëy la koy fayee. Maanaam daal saa boo xam ne jaam bi yi góorgóorlu ci jëfe ndigali Yàlla yi, tey góorgóorlu ci topp Yàlla, borom bi subhanahu wa taala da koy dimbale ca loola ba noppi wëlbati ko di ko tagg, wëlbati ko dana ko fay ci, dana ko fayee ci wutal ko ak leer ci biir xolam, may ko ngëm Yàlla, may ko itam ak yaatu. Bu dee ci yaramam itam day def ci def geneen kàttan, def ci geneen cawarte, ci mboolem mbirim yomi addina itam mu def ci barke. Loolu mooy fa inna Allaha shakir. Te borom bi subhanahu wa taala ki nga xam ne si maanaa dangaa bàyyi dara, ki bàyyi dara te ba mu koy bàyyi ngir jëmmi Yàlla rek a tax, te muy loo xam ne te lu Yàlla santaane wut la, faw Yàlla dana ko ko wotteel ci lu ko gën. Moo tax ngay gis koo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf laa xool loolu baax, maanaam bàyyi loola, xool masalan boyal say sa gis di ko jëmale ci jigéen ñu la araam masalan. Xam nga loolu daa xaw a metti ci bakkan, ndax bakkan yi mel noonu daf ko bëgg. Nit ki nag forcé bakkanam, ndax mën na ko forcé bakkanam bay ba loolu mu bàyyi ko ngir jëm Yàlla. Loolu nag fa Yàlla defal daf koy wottee leneen loo xam ne moo gënoon ci moom loolu, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, te mooy mën na koo jox li ñuy tuddee albasira, mooy gis-gis beneen boo xam ne moo gën a yaatu gis-gisu bët bi. Mu ngi moom yow fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu lati Sudur, mën na koo jox li ñuy tudde basira, mooy gis-gisu xol. Ki nga xam ne noppam yi daf cee bàyyi diglu lu araam ngir jëm Yàlla, mën naa dem ba suñu borom subhanahu wa taala sax feeñalal ko, maanaa ci wàllu karaama, mën na ko cee feeñalal ci wàllu nopp, comme ni mu ñëwee ci saxaaba yi, ay xisa yoo xam ne jëriñu ci jaar. Loolu lépp bokk na ci la ñuy dimbale doomu aadama, mooy ki bàyyi dara te jëmmi Yàlla tax, xaw Yàlla dana la watteel sax leneen loo xam ne moo gën loolu nga xam ne moom nga bàyyi woon. Kon fa man tatawaa xayran fa inna Allaha shakirun alimun. Képp koo xam ne yaa ngi jiima jegeñ lu Yàlla, yaa ngi koy jiima jegeñ lu toll ne ci ab ziraa, ab xasab sax, teewut suñu borom nee na moom dama lay jegeñ lu gën a ëpp ab xasab, muy ab baax, muy ab jéego. Koo xam ne da ngaa ñëwal Yàlla di dox, borom bi daf lay ñëwal hër wala tan di daw, comme ni nga xam ne si noonu la ñëwee ci yonente bi, comme ni Yàlla ci jëmam. Ku jëflanteeg moom Yàlla ci li nga xam ne moom la la sant, bu lay fay da ngay jàpp ne yow jëfoo woon lu mat lii, te loolu mooy li nga xam ne moo am. Yàlla ni mu nekk shaakir, teewut itam mu nekk alim. Alim gi mooy képp koo xam ne yelloo nga ñu jox la yool bu mat sëkk, dana la ko jox. Ndax nit ñi dañoo bokkut nu ñuy jëfe. Yéen a ngi bokk léegi sàppe fii julli, waaye am na koo xam ne pas-pas bi mu yor ci julli gi ak yéen a juree ji mu ci yor ak taqwa gi nekk ci moom, kooku yemu leen. Moo tax borom bi subhanahu wa taala dafa xam ne xol yi ak niñ ko fase ak nit ñi jéem a nangoo jaamu Yàlla gi, moo tax pay gi itam du mën a bokk. Moo tax shaakir la waaye alim la. Xam nga doomu aadama loolu mënu ko, mën nga koy toppatoo di ko liggéeyal wala ngeen nekk mbooloo di ko ci dimbale, waaye kenn ku ne na nga doon góorgóorloo ci loo xam ne ci wàllu pas-pas ci biir xol, kooku moom du ko mën a xam dëgg-dëgg ba mën laa jox la nga yellool dëgg-dëgg. Moo tax fa inna Allaha shakirun alimun, alimun bi amali ibad. Yàlla xam na jëfi jaam ñi ba tax na du ko sànq. Bal kay li am mooy wa wajadu ma amilu xaadiran, li ngeen doon jëf fii ci àddina, bu ngeen demee yowmal qiyaama da ngeen ko fekk mu teew. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran. Bis ngi ñëw boo xam ne kenn ku ne bakkan bu ne la nga doon def ci lu baax da nga koy fekk muxdaran, ñu teewal. Kon loolu mooy alimun bi amali ibad, Yàlla ko xam la jëfi jaam ñi, du ci sànq dara. Bal kay boo ñëwee yowmal qiyaama da ngay fekk mu gën a mat na nga ko doon defee ci kem tolaay la nga xam ne moo nekkoon ci sa yéene ci loolu. Fa inna Allaha shakirun alim. Borom bi subhanahu wa taala wax ne: inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fi lkitab ulaika yal'anuhum allahu wa yal'anuhum allainun. Ñi nga xam ne aaya bi doonte dafa wàccoon ci ahlul kitab, ñi nga xam ne dañoo nëbboon aw melo ci melo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du tee aaya bi dafay nekk lu généralisé ci képp koo xam ne da nga nëbb loo xam ne Yàllaa ko wàcce ba mu leer, nga di ko nëbb nit ñi ngir bañ leen koo xamal, jàpp ne buñ ko xamee dafa am intérêt boo xam ne danga koy manqué. Kon nee nañ aaya bi dafay tëkku ci képp koo xam ne yaa ngi nëbbu li nga xam ne yonente yi dañ koo indi ci ay preuve yu leer, ay jubluwaay yu leer te wér, ak njub goo xam ne dafay jariñ xol yi, ndax dafa am njub goo xam ne day jariñ xol yi, muy lu mel ne alquran yi war koo xamal nit ñi ba mu nekk njub goo xam ne day jeexital ci seen biir xol. Ginnaaw boo xam ne Yàlla leeral na ko ci làmmiñu yonente yi ba mu leer, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na alquran ci mu leeral ko ba mu leer. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Damaa wax ko war a xam yonente itam loolu moo nekkoon seen mission, mooy ñu leeral li nga xam ne moom la Yàlla doon jàngale. Aaya bi Abul Aliya nee na mi ngi wàcc ci ahlu kitab ndax dañoo nëbbu melaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi subhanahu wa taala ne inna alladina mawsul, xam nañu ism mawsul bokk na ci yi ñu tuddee al umum, mais alfaazul umum yi mooy yi nga xam dañu matale. Inna alladina, ñi nga xam yaktumuuna dañuy nëbb, xam nga waxul katamu, nëbboon nañ mu nekk lu jàll, ñu yaktumuun fi'lu mudaari la xaal wal istiqbal ba addina ku fi nëbbu loo xam ne Yàlla ko wàcc rek foofu ngay dugg. Inna alladina yaktumuun, ñi nga xam ne dañuy nëbbu maa anzalna, li ñu wàcce ñun Yàlla, minal bayyinaati, ci ay aayaat yu leer nañ yu mën a wan nit ñi maanaam aw yoon, wal huda, ak njub goo xam ne la ca gën a rëy mooy alquran bi, alif lam mim dalika alkitabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Wal huda ak njub min baadi ma bayyannaahu, ci ginnaaw boo xam ne leeral nañ ko nun Yàlla linnaas fil kitaabi, ulaika ñooñee day yal'anuhum allah, Yàlla ci boppam dana rëbb leen, waaye wa yal'anuhum allaa'inuun, mbooleem rëbbkat yi nekk ci kaw suuf danañu leen rëbb ñoom ñooñu. Kon boroom xam-xam buy jàngale diine nam ko war a jàngalee, ñëw na ci xadis bu wér ñu ne lépp lu nekk ci kaw suuf daf koy jégalul Yàlla, ba ci sax jën wa nekk ci biir ndox wa daf koy jégalul Yàlla, ba ci sax ab tayru fil hawa, ba ci picc ma nekk ca kaw jaww ja di naaw sax dafay jégalul boroom xam-xam bi jàngale diine nañ ko war a jàngale. Wa haulaay bi xilaafi al ulama Wuuteeg nag borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñu xam dañ koy nëbb ngir bañ mu leer ci doomu aadama yi, ñooñu borom bi subhanahu wa taala moo leen di njëkk rëbbu, laa noonu itam rëbbu leen. Ñëw na ci xadis ci boo xam ne ci musnad la, mu ñëw ci ay turuq yoo xam ne benn bu ci ne mën naa dëgëral morom bi. Xadis boo xam ne mi bàyyi ko ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man suila an ilmin fa katamahu uljima yawma alqiyamati bi lijaamin min naar. Koo xam ne dañu laa laaj xam-xam, ab xam-xam nga nëbb ko, ëllëg ci biir sawara dees na la ko laabal laab goo xam ne laabu sawara la. Sawara nag nuñ koy wutee ak laab pour laabal ko nit kooku Yàlla ko gaa jërul lijjanti. Sawara moom wut ak laab ci doomu aadama moom yomb na Yàlla lool. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Xam nga laab gënu ne nag Yàlla ci Yàlla musal, waaye moom ak laab yomb na ko lool. Moo tax Abi Hurayra radiyallahu anhu daan wax ne bu dul koon, seetlu leen aaya bi bu baax a baax. Abu Hurayra léeg-léeg ñu koy waxal loo xam ne si lii ma lay wax xadis la boo xam ne saxiix la. Abu Hurayra nee na: lawla ayatun fi kitabillah ma xaddastu ahadan shay'an. Bu dul koon nag ab aaya bu nekk ci Alquran, li ma dégg ci yonent bëri na lool, waaye kon du ma ci nekk dara. Waaye nag aaya bii ci Alquran mooy ban? Ñu ne mu ne: inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda, al aaya. Kon loolu daf muy tegtal ne kon ci xam-xam boobu diine laa wax de, xam-xamu diine boo xam ne fii ay atte da caa war a tabax, waxuma xam-xam boo xam ne fii ay atte tabaxu ci dara, tabaxu woon. Xam-xami diine yi nga xam ne Yàlla da koo wàcce woon yonente bi sallallahu alayhi mu ko doon leeral nit ñi ba xëy jógee fi, saxaaba yi doon ko leeral nit ñi ba xëy jógee fi, taabi'oon ñëw di ko leeral ba xëy jógee fi. Nga tafsir boo dem bu ne dañ naan la mufassir sangam nee na, mufassir sangam nee na, nga lépp leeral Alquran rek. Yooyu laa wax ne kuñ ca laaj dara nga xam ko ba noppi nëbb ko, dees na la laabal ak laab ci biir sawar wala billahi taala. Ñëw na ci xadis boo xam ne te Barra ibnu Asim moo na ko nettali, nee na: kunna maa annabii sallallahu alayhi wa sallam fi janazatin fa qaal: inna alkafira yudrabu darbatan bayna aynayhi yasmauha kullu dabbatin gayru saqalayni fa tal'anuhu kullu dabbatin sami'at sawtahu, fa dalika qawlu llahi taala: ulaika yal'anuhum allahu wa yal'anuhum allainun, yaani dawaabu al ard. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni Bara ibn Azib nettalee, nee na dañoo mas a nekk ci ab néew bu ñuy rob ba yàgg mu daal ne ab nit, mu ne ab yéefar day buñ ko suulee ci suuf, su malaayika yi ñëwee danañ ko dóor dóorin woo xam ne ci diggante ñaari bëtam yi, mbooleem lu di daaba lu bokkut ak saqalay ne lu dul jinne ak doomu aadama danañu dégg yuuxum googu nga xam ne fii moom la yuuxu. Daan ne mbooleem daaba bu nekk ci kaw suuf itam dana dégg kàddoom googee, te bu ko déggee dana ko rëbb. Daan ne loolu mooy li Yàlla wax naan: ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhum llaa'inun. Kon toujours boo seetloo li nga xam ne moom la Ibnu Kasir di tafsiree, mooy aaya bu ci ne la ca ñëw ci ay xaadis di dëppoo moom ci loola lay wax. Mujaahid itam nee na saa boo xamee ne suuf si daa dem ba bekkoor, suuf si daa dem ba bekkoor, bahaa'im yi dañuy wax ne haada min ajli usaati bani aadam, lii day li ko waral mooy moykat yi doomu aadama yi. Su ko defee daal ne laana allahu usaata bani aadam, Yàlla na Yàlla rëbbu moykat yi doomu aadama yi nga xam ne ñoo tax suuf si ko bekkoor. Te loolu dëppoo na lool ak wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xam ne bu dul koo nag ay xayawaan yoo xam ne si maanaam borom bi subhaanahu dafa ragal ci ñoom ñu sànku, kon wala ay suyuux yoo xam ne si maanaam rudda, wala ay gone yoo xam ne rudda dañuy nàmp, kon Yàlla dana téye taw bi. Loolu xadis bu wér la. Bu dul ko nag xayawaan yi nga xam ne borom da leen a bind te war a gàddu seen dund, ak xale yi nga xam ne day rudda dañuy nàmp te amaguñ benn bàkkaar, kon borom bi dana téye taw bi ba dana téye taw bi maan. Waaye fii la ñu fi itteel mooy Mujaahid li mu wax ne saa boo xamee ne suuf si dafa bekkoor, ba ay ñi dañuy wax ne lii ci moyu doomu aadama ci la bàyyi ko, ne laana allahu usaata bani aadama. Borom bi nag daal di fekkee wax ne illa alladina taabu, lu ci dul ñi nga xam ne tuub nañ, doon nañ nëbbu lu Yàlla bëgg ko ko leeral ba yàgg ñu tuub, yëg ne loolu jaaduwut. Waaye bu ñu tuubee ba noppi kat, bu ñu nekkoon ca rajo ba doon wax loo xam ne fii maanaam luy réere nit ñi la, dañuy demaat ca rajo ba waxaat ne la ñu doon wax nangam ak nangam dara wér, lii moo wér. Wa aslahu, li nga yàq daa bëri, da koy islah. Tuub gi rek du tee toog sa biir kër rek ne maanaam la ma yàqoon lépp tuub naa ko insha allahu taala, demal fële fa ko yàqoon nga dem liggéey. Ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ña ngi ci seen biir kër façon nañ loola te ñu ngi ko doon jaamoo Yàlla te yàq ci yàqoon. Ndax nëbbu lu Yàlla leeral moom passé wut doomu aadama joo xam ne fii li ko Yàlla wax loo waxu ko, li ko Yàlla wax loo waxu ko. Ndax nit ñi Yàlla mi leen bind wax na ak ñoom, te itam Yàlla li mu wax ak ñoom mooy lim leen di laaj ëllëg yomal xiyaam. Ku dugg ci bàmmeel mooy xanaa lu sa alloo gàtt gàtt xam nga ne ñetti laaj fa ne, mooy an diini Wa an rabbihi wa an nabihi. Loolu lan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Kon Yàlla bindu doomu aadama yi abasan, bindu leen suddan, da leen a bind wutal leenu téere, jàngal leen ca lam leen ca war a jàngal. Kon ku ñëw di wax ak nit ñi, da nga leen di waxal li leen Yàlla waxal pour ñu mën a jariñu. Ndax wax joojee muy topp, buñ ko xamee dañuy mën a topp Yàlla, topp ab yonenteem ba mën a mucc. Lan moo la xamal loolu? Mooy waa sawara ba ñuy rëccu lenn ñaar lañ fa rëcc ñaar. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna maada ya laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Ci biir sawara la ñu nekk, ñuy wëlbati seen xar kanam yi di ko saaf. Nga xam ne bu ñu demee ba naan nañ ñu indil sax, bu ñu maree ndeysaan, bu leen tàngoor wi jàppee ñu mara mara mar ba naan waaw xanaa ndox dafay ñëwut waay. Wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa'in kalmuhl liyaas billahi taala. Bu ñuy xat li ko rek naan xanaa ndox dafay ñëwut, ñu indil leen ndox moo xam ne kalmuhli day mel ni betteex bu tàng jër, ñu di ko naan muy dugg seen biir, mënuñ ci dara. Fa shaaribuuna shurbal hiim, ñu di ko naan kem naanu gileem gu mar. Ginnaaw boo xamee ne duy nañ seen biir yi ba fees ci sajaratu zaqum. Fa maali'uuna minha al-butun, fa maali'uuna minha al-butun. Sajaratu zaqum ci la ñu lekk ba regg, te ku lekk ba regg nag xanaa war a naan. Ñu ne aywa nañu naan fa shaaribuuna shurbal hiim. Kon ñooñu nekk biir sawara, wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa'in kalmuhli, nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne même ndox moomu sax, ndox mi tàng na tàng boo xam ne ci yow même balaa ak ci sa biir butit yi sax xetara bi ñor ba pare moom. Kalmuhli yashwil wujuh, dafay saaf sa kanam gi bala nga ko naan, loo xam ne moom bala nga ko naan mu saaf sa kanam, xam nga bu àgg ci butit yi xam nu ko def. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqaami'u min hadid. Loolu dara jëru ko, te dara warul ko lu dul maanaam ñàkk a topp Yàlla ko yonenteel. Kon nit ñi gannaaw Yàlla wax naa ak ñoom ci alquran, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na leeral leen ci sunna. Kon kuy wax ak ñoom dañ leen di wax ci lool yi ngir ñu mën a jariñu ëllëg yawmal qiyaama. Yaa laytanaa ata'na Allaha wa ata'na rasula, waa sawara koy wax. Kon inna alladina yaktumun, ñi nga xam ne dañuy nëbbu ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum allaa'inun illa alladina taabu wa aslahu. Lu dul ñi nga xam ne dañoo tuub wa aslahu ba noppi nag yéwénal seeni jëf. Benn ñu yéwénal seeni jëf mooy lañ yàqoon ñu defar ko, mbaa ñoom seen jëf bopp mu li ci def ñu di ko yéwénal. Wa bayyanu, da maanaam xoolal Yàlla boole foofu, da ngay tuub ba noppi la nga yàqoon lépp, wa aslahu ngeen ko jéem a defar. Noo koy defaree mooy wa bayyanu, da ngay dem leeralaat nit ñi, da ngeen dem ngeen leeralaat nit ñi ne la ma waxoon wérul, lii mooy li wér. Comme ni nga xam ne muftuun yi daan nañ ko def léeg-léeg suñu fatwa, te fatwa ba juunu sax dañuy yëg ne ndekete ñoom Yàlla lañ fi nekkaloon. Jàng ngeen moos ci wàllu lislaam, jëmm joo xam ne fatwa na benn fatwa, am kum ko fatwa, Yàlla def mu juum ca. Lu mu def dafa wut ab déclaration, wut benn waaye ab yéenekat ne ko yéeneel ma ci dëkk bi ne diw sàngam gis ne kat da wax bis sàngam am na ku fi ñëwoon laajoon ma laajub diine, ma tontu ko nangam, dama caa juumoon, nañ ma yéeneel ma ko. Ñu di ko yéene far yooyu sax mënta jàngale. Daa toog rek jaaxle lool ngir xam ne am yaqulu am taquluuna ala Allahi ma la taalamun, ngeen wax Yàlla lu ngeen xamul. Yow yaa fi toogal Yàlla di wax nit ñi ne Yàlla nee na nangam, nga wax loo xamul. Looloo ko tiitloon ba nanguwut a jàngale, ba jëmm jooju ñëw mu soog koo leeral ne ko nangam ak nangam la ma la waxoon ci bis sangam ak sangam lé wér, lii mooy li wér, mu soog a mën a am jàmm. Kon ñooñu yëgoon nañu responsabilité nekk seen kaw. Wa aslahu wa bayyanu, ñooñu day fa ulaika ñooñee atuubu alayhim, danaa leen jéggal man Yàlla, ndax wa ana man borom bi at tawaabu, man rek maay ab jéggalaa. Kon tawaab faal la tëggoo siixatul mubaalaxa la, ku mën a jéggale la, waaye itam arrahim, ku bëri yërmande la. Kon nit bu mu naagu ci bu fekkee ne dafa doon waxal Yàlla lu mu xamut, ba yàgg Yàlla def mu xam ne lii mooy li jaadu, mu dem leeral ko nit ñi, kooku maanaam borom bi nee na tawaab la, rahim la. Nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim, waaye itam wa anna azabi huwa al-azabu al-alim. Wa inna rabbaka la du maghfiratin linnaasi ala zulmihim wa inna rabbaka la shadidul iqab. Ñaar yoon dañ leen di lënkale ba nit ki bañ a naagu, waaye itam mu bañ a itam maanaam xalabal baa bu jéggi dayoo. Inna alladina kafaru, amma ñi nga xam ne nag dañoo weddi seen borom. Saa buñ àgsee ci inna alladina kafaru, danaa leen wax ba tàyyi ne leen inna alladina kafaru, borom bi jubluwut ay jëmm yoo xam ne dañoo nekk quartier sàngam ñu ne yéefar yaa ngoog. Déedéet, aw melo rek la. Képp koo xam ne buñ la gaaralee dara ci alquran te mu wóor na lii waxi borom bi la, doo ko nangoo jël, kufru googu day daal di ñëw, ndax kufru aw melo la. Ab yéefar fii mu ne mënoo koo gis mukk muy ñëw nga ne yéefar baa ngi nii, lu dul daa ak si nga lijjanti xam ne xam nga cee waroo, mën nga koo gis muy ñëw nga defee ne ab yéefar te fekk du yéefar. Xonq nopp bu ne du jaagi ne yéefar la, mën naa am dugg na ci islam bu yàgg. Kon maanaam jëmm ji tegtale wut kéefar gi, waaye aw melo wu nekk ci nit ki kese la. Mi ngi mel ne laab rek, ci dugg ci biir jàkk ji yorug laab, su kàbbaree kenn mënu ko wax ne ko yow mii yorug laab, xanaa mooy amal rool Yàlla, aw melo rek la wu nekk ci doomu aadama.
Kon ñi nga xam ne dañoo am melo woowu nga xam ne mooy melaw kufru, inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, wa maatu dee, wa maatu dañu dee, wahum tax jumla ji jumlay xaal la, wahum te fekk ne bi ñuy dee ñoom kuffaar. Loolu bàyyi ko xel, ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom te ba ñuy dee ay yéefar lañ, nga xam ne tuubuñu, ulaika ñooñee day alayhim ci seen kaw lay dal. Lan mooy dal seen kaw? Laanatullahi, rëbbum Yàlla. Rëbbum Yàlla kooku kenn ku ko attan nekkul ci kaw suuf. Wal malaikatu ak wal malaikati dañ ko atab ci maanaam mudaaf ilayhi moom muy Allah. Laanatullahi rëbbum Yàlla, wal malaikati ak malaika yëpp, ndax malaika yi ku Yàlla rëbbu ñu xam ne kooku ku ma da rëbbu la ñu rëbb ko. Ulaika alayhim laanatullah wal malaikati wan naas ak nit ñi itam, ba ci nit ñi itam, ajmaina ñoom ñëpp danañu maase rëbb ko ki nga xam ne fii dafa weddi borom bi subhanahu wa taala te bi muy faatu dafa yóbbaale melaw kéefar. Léegi alayhim laanatullahi wal malaikati wan naas ajmain. Mu ne xaalidiina dañuy sax, way sax lañu, way béel lañu, fu ñuy béel fiihaa ci biir sawar. Néeg bu tàng rek bu ñu tëj ay buntam day koo xam ne fi maanaam fanaan nga fa ñaari guddi, soo génnee da nga xam ne Yàlla li muy wax naan xaalidiina fiha, ku ci dugg ku ne war na ko daw bi sawar. Xaalidiina fiha, sawara moom xaalidiina fiha, nga xam ne laa yuxaffafu déeful wayefal al azaabu mbugal mi anhum ci ñoom mukk. Bàyyi leen jamono tuuti ñu noppalu nga soog a tàmbaliwaat, déedéet. Kullama xabat zidnaahum saira, saa bu sawara wi giimee sax ñu dolli wax. Inna alladina kafaru bi ayatina, lu ci Yàlla wax, sawfa nuslihim naaran kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqu al adab. Ñi nga xam ne kafaru bi ayatina, dañoo weddi sunu aaya yi te weddi aaya alquran yi lu doy waar, ñooñu sawfa nuslihim naaran, xalsat nañ leen a jaaruloo biir sawar. Saa boo xamee ne seen yaram yi dem na ba ñor xomb xomb, baddalnaahum juludan gayraha li yaduqu al azab, ñu wutal leen wotteen leen yeneen yaram yu bokkut ak ya ñor pour ñu mën a mosaat mbugal. Loolu boo demee ci benn téere boo xam ne fii yenn yi borom yi xam-xam ci jamono ji ñoo ko taalif, am na ci koo xam ne bi li ko dugal ci lislaam mu di benn tubaab ci aaya boobu la. Mooy moom daf doon jàng wàllu jëmmi metti ci boppam fan lay yem ci doomu aadama. Mu dem ba ci gis-gisam ak ni mu jànge mu gis ne ndekete metti doomu aadama yow même doon ba mi ngi yem ci mam de maanaam al jildul awal, der bu njëkk bii rek ci la yem. Su demee ba ñor xomb maanaam li ci def soo ko continué woon tekki sawara itam nit ki du ci yëgati dara. Waaye nee na loolu ana ku ko xamal Yàlla ak alquran ji maanaam junni at ëpp na ko ba Yàlla naan kullamaa nadijat juluduhum baddalnaahum, baddalnaahum mooy yaram yee dama ko fi jële indiwaat yeneen, parce que yee moom metti ba jeex na duñ ko yëgati. Baddalnaahum juluudan ghayrahaa liyaduuqul azaab. Moo tax toujours ñi nga xam ne fii seeni xam-xam yi dafay naaj jëm ci wàllu yu mel noonu, ay scientifique wala wàllu ulum yu yaatu yooyu, ñooñu ñoo gën a mën a dugg ci l'islam ci ñi nga xam dañ cee yàgg, rawat ñi nga xam ne cee yàgg te xamuñu seen téere bi li ñuy wax. Téere bi nga xam ne mooy téere bi alquran bi Yàlla def ci dëxañ ay mbir yoo xam ne fii yu sew a sew la. Saa boo xamee ne maanaam xam-xam développé na ba ñu génne ay mbir rek dañuy fekk alquran waxoon na ko yàgg. Kon xaalidiina fiha. Te beneen aaya mi ngi wax ne kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha. Saa bu ñu bëggee génn rek ñu ba waxaat ñu dugal ci benn barab doo fa nekk ñu di la lakk ngay taxaw da ngay fas yéene génn ak mucc. Waaye alayhim naarun musada, alayhim naarun musada, sawara bi dañ koo tëj. Xam nga néeg bii nii wala yaasu billahi taala du ma ko ci misaal sax, waaye néeg bu ñu bokkoon nekk tey mu muy lakk ba noppi ñu tëj bunte, alayhim naarun musada, nga xam ne dañu musada mooy loo xam ne dañ koo tëj. Ci beneen barab mu ne faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur inna a'tadna lizalimina naaran ahaata bihim suradiquha. Mooy miir yi nga xam ne ñoo nekk biir sawara dañu leen a peeg ku ahaata bihim suradiquha. Kon ko amul kenn moo mën a génn. Wa ma hum bi xaarijina min annaar, duñ génn mukk. Comme ni nga xam ne waa àjjana itam kenn mu leen a génn, mënoo leen soxla di génne leen. Nga ñëw ci alquran lu wax, dafa wax ne laa yamassuhum fiha nasab. Waa àjjana day ñoom duñ fa yëg benn coono, coono du leen fa laal mukk. Laa yamassuhum fiha nasab lu ci topp ah wa ma hum minha bi muxrajin. Laa yamassuhum fiha nasab wa ma hum minha bi muxrajin. Kenn mënu leen a génne àjjana te duñ fa yëgum coono itam. Kan Yàlla dugal foofu yi. Xam nga kon maanaa day mel ne fenn fu ci ne bu fa Yàlla duggee lam cay leeral jullit bi dafa caa war a jariñ.
Mooy ñi nga xam ne borom bi dana xaalidina fiha laa yuxaffafu anhum al azab te wala hum yunzaruun, kenn du leen néganiku. Maa tax inzaar mooy néganiku, kenn du leen néganiku, mooy laa yuxayyaru anhum saa waxida wala yafturu bal huwa mutawasilun daim. Mbugal ma day continuer di wéy. Wa hum yastarixuuna fiha, ña nga ci biir sawara di yuuxu naan rabbana axrijna naamal salihan gayra alladi kunna naamal. Ñu ne leen awalam nuammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkara. Liñ leen joxoon ci dund waroon ngeen cee mën a fàttaliku borom bi subhanahu wa taala ba du ngeen ñëw bay dugg fii. Mu def nag xilaaf bi nga xam ne am na ci diggante borom xam-xam yi ndax yéefar yi mënees na leen a rëbb. Jekki-jekki rek daan ne maanaam laanatullahi ala dawlati kaza, te mu nekk dawla kafira, ndax loolu dagan. Ah, Omar ibn al-Khattab day moom ak ñi ñëwoon ci ginnaawam ci ay ma yëpp daanuñu rëbb yéefar yi ci buñ daan xunoon, daanuñu xunoon di rëbb yéefar yi. Waaye yéefar yi laa wax. Am maa nag jël benn yéefar ku mel ne buus masala nga di ko temps yi, ah loolu moom xilaaf am na ci ndax dagan na wala dagan. Jamaa min al ulama nee nañu kenn wër te jekki-jekki jël benn bi yéefar muayyan naan laanatullahi alayhi. Lu tax? Parce que la nadri bima yuxtamu llahu la, xamuñu fu ko Yàlla mu jël, xamuñu ba xam dana mujj nekk ab jullitam déet. Am na ci ulama yu wax ne kon daganut ñu jël benn julli benn yéefar taayin ko nome ko di ko jëmale ci moom laanatullah, waaye mën nañu koo nag boole ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ne dañoo tegtaloo ci inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffar. Xam nga ñu Yàlla rëbb mooy ñi nga xam ne kafaru wa maatu wa hum kuffar, dañoo weddi te ba ñuy dee ay kuffar lañ, ñooñu la ne ulaika alayhim laanatullahi wal malaika wa naas ajmain. Waaye teewut am na yeneen taifa, beneen kuréel boo xam ne nee nañ bal yajuuzu laanul kaafir muayyan, dagan nañu rëbb ab yéefar boo xam ne muayyan la. Te loolu itam Abu Bakr Ibnu Arabi al Maliki, Maliki bu mag boobu, ci loolu ci la tegtaloo, donte nag xadis bi nga xam ne fii ci la tegtaloo fii boo dafa xaw a néew doole tuuti xadis bi nga xam ne ci la tegtaloo. Am na ñeneen ñoo xam ne sax suñu tegtaloo xëy na moo ëpp doole, mooy jëmm jooji nga xam ne dañ ko daan indi lu bëree bëri ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saa bu ñu indee rek muy jeex jeexi maanaam ci man bi suñ dóoree tey boo léegi ñu indiwaat. Mujj gi benn bis benn waay ci biir julli ñi daan ne laanahullah ma aktara ma yu'ta bihi, kii daal Yàlla na ko Yàlla rëbb rek, liñ ko fi indi ci dóori sàngara yi bari na lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa talaanhu fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, bul ko rëbb ndax kii bëgg na Yàlla bëgg na yonente bi. Keneen sax benn riwaaya ba ne bu leen laa tuinu alayhi shaytaan, bu leen dimbale seytaan ci waaji. Loolu kon ñu ne fa dalla ala anna man laa yuhibbu Allaha wa rasulahu yulaan. Am nañu ne kon koo xam ne bëggul Yàlla ko yonente ma nis na koo rëbb. Aha, kon lii dama cay juum ci istidlaal bi. Istidlaal bi mooy ñeneen ñi ci la jëm, mooy ñi nga xam ne dañ ne benn yéefar mu ayyan ma nis na koo rëbb. Mooy lu tax gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kii bu leen ma ko rëbbal ndax bëgg na Yàlla ko yonenteem, kon ñu ne kon jëmm joo xam ne laa yuhibbu Allaha wa rasulahu ma nis na koo tax rëbb ko. Ndax baax loolu kon moo ñëw foofu ci ab xilaaf ci bu aji ci wàllu maanaa, ndax sañis naa rëbb ab yéefar al muayyan wala sañisu koon rëbb. Borom bi subhanahu wa taala ne wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim. Wa ilahukum seen buur bi ilahun wahid, benn buur rek la. Maanaa Yàlla munfaridun fi zaatihi, jëmmam ji da cee wéet, ñaari Yàlla amut, ñaari Yàlla amut. Lu tax ñaari Yàlla amut? Ñaari Yàlla bu amoon nguuru asamaan geeg suuf yëpp da yàqu. Law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata. Asamaan ak suuf bu fi beneen Yàlla nekkoon ay aliha yeneen yu dul ku dul Yàlla, kon nizaam bi day yàqu. Lu tax nizaam bi day yàqu yomb naa xam. Su fekkee ne damaa ànd ak sëñ bii ñu dem ca marché ba ñu jënd fa, mu jox ma 500, ma jox ko 500, ñu jënd fa benn séet, ana ko ci ëppale morom bi? Kenn ëppale wu ci morom. Ba tax na séet bi boo ko fekkee tey fii ma toog ci bu subaa ak jàmm booy dem di ko fekk fële, ndax moom tam bu may jóg rek mu di ko yóbbu fële. Mas ngeen def asamaan si fu Yàlla ne dama koy wàcce mu yiir fii te su fekkee keneen keneen man maa ngi koy yóbbu fële. Nit suuf si itam kazalik law kaana fiihimaa aalihatun illa Allah la fasadata, ndax ñaar ñu bokk mel ni biir te kenn gënu caa seen sa morom, seeni bëgg-bëgg du ca bokk. Bala nga ko woon a xam nga bokkoon ak nit masala mel ni biir moo xam ne kenn gënu ko xam, faaw xuloo dana ci am.
Wa inna kathiran min alxulataai la yabgi baaduhum ala baad. Ñi gën a bëri ci ñi jaxase seen mbir, par force kenn ki di jéem a wane maanaam pouvoir, la yabgi baaduhum ala baad. Ñaareel bi itam, borom bi subhanahu wa taala nee na même bu fi beneen yàlla nekkoon, kon idan la dahaba kullu ilahin bi ma xalaq. Kon yàlla ju ne dana taxaw fee ne man lii de moom sax bu ma ko kenn laal, lii moom maa ko moom. Comme ni nga xam ne marché Ocass boo fa demee, la muy xat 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 xat, marchandise moo xam ne da ngaa jegeeg nit ba bëgg koo xëcc du wër ci sa biir marchandise, dana la dee ak li muy lépp sax lay place lépp. Idan kooku moom ku ne dahaba kullu ilahin bi ma xalaq, kooku moom kenn ku ne la nga moom yaa nga moom téngoo fële. Su fekkoon ne borom bi subhanahu wa taala dafay nekk ak beneen yàlla, kon idan la dahaba kullu ilahin bi ma xalaq. Kon kay faaw kenn dane maanaam maa moom lii, kenn maa, waaye kenn mos na fee dégg maa moom asamaan si, lu ne mën na ci wax naa ko moom, waaye asamaan si maa ko moom, ba nit ñi maa leen moom, maa suuf si maa ko moom, déedéet. Borom jaam ñi kenn dong la, bu ci kenn juum. In alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin kenn dong la, moom mooy yàlla mi nga xam ne moo nu bind. Wa ilahukum ilahun wahid, maanaa dafa wéet fi zaatihi, jëmmam ci borom subhanahu wa taala di ci wéet. Ñi ko noonu wa asmaihi wa sifaatihi, turi yàlla yi daf ci wéet, ay meloom daf ci wéet. Amut moom yàlla subhanahu wa taala kenn koo xam ne dafa bokk ak moom ci jëmmam ji, wala kenn koo xam ne dafa nekk am nawleem, wala kenn koo xam ne daa bind ne moom, wala kenn koo xam ne daa nekk ci addina bi di tadbir ay mbir ne moom. Fa ida kaana kadalika, bu fekkee ne mbir yi noonu la demee, gannaaw yàlla amut koo xam ne da nga doon bindandoo moom. Borom bi subhanahu wa taala nee na yéen yii ngeen may booleel, xanaa ñoom xalaqu ka xalqi fa tashabaha alxalqu alayhi, xanaa ñoom léegi dañoo bind, man tam ma bind, pare mbir yi jaxasoo, kenn xameetul lu ma ci bind ak lu ci bind ñoom. Loolu danay nuru fii man xalaqu ka xalqihi fa tashabaha alxalqu alayhi. Ko defee kenn ko naan da ngaa def lii, man tam damaa def lii, maa téye nangam, xam mbir yi daa jaxasoo fii. Te déedéet, qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwahidu alqahar, lépp moo ko bind te moom rek mooy kenn, toog moom képp mooy qahaar. Kon kenn bind fi dara, wa illa ku fi bind dara wan ñu ko, aruni maada xalaqu min al ard, nan ñu wan luñ bind ci suuf, bind ñu fi dara. Lan yaxluqu dubaaban wala yujtamau la, lan yaxluqu dubaaban wala yujtamau la, lu toll ne ci dubaab muy weñ sax mënuñu ko bind. Wa taxadu min dunihi aliha laa yaxluquuna shay'an, ña ngay jàpp ay aliha di leen jaamu ñoo xam ne laa yaxluquuna shay'an, bind ñu tus, wa hum yuxlaquun, waaye dañu ne bind ñoom. Laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun. Afa man yaxluqu kaman laa yaxluq, ndax kii bind man naa yam ki bind? Déedéet. Afa man yaxluqu kaman laa yaxluqu? Déedéet. Kon bu fekkee ne yàlla noonu la demee, nga xam ne daa wéet ci ni mu bind ñun, su fekkee ne yàlla daa wéet ci ni muy tadbiire kaw bi, ndax kenn kuy tadbiir kaw bi ku dul yàlla amul. Yudabbirul amra ma min shafiin illa min ba'di idni. Ba ci yéefar yi nga xam ne dañoo wetti yàlla, boo leen laajoon kuy tadbiir yi mbir yi, ñu ne la yàlla, comme ni ñu ko yàgg yàgg jàng: qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yuxrijul hayya min al-mayyit wa yuxrijul mayyita min al-hayyi wa man yudabbiru al-amra, boo leen ko laajee fa yaquluna Allah. Ndegam yéefar yaay saxal loolu, wax ba ab jullit. Ndegam yàlla amut koo xam ne yaay tadbiira dong moom, amut koo xam ne da ngeen di boole seen coobare mi ngi door a sotti, déedéet. Da koy soob rek mu daal di am, waaye kenn du ànd ak moom ñu soob mu soob leen ñu soog a sottal li, déedéet. Kon yàlla lot dama koy joxe misaal toujours ci rajo bi, su fekkoon ne maag sëñ Jaxate nii ñoo ko bokk, kon ku ñu koy ñaan ku ne da nga naan ah bu la soobee soob kii, te loolu mooy dëgg ndax moo ko bokk. Waaye ana ko yàlla bokkal mbir yi bañu naan bu ko soobee soob ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, yéen day am na saxaaba bu fi ñëw bu démb, wax na ma loo xam ne bëggoon naa leen ko wax lool, lu yàgg yàgg mënu ma leen ko wax. Mooy ak gént gum géntoon, ñu koy tuddee Tufayl, ab saxaaba la, dafa ab gént gum géntoon, mooy dafa gisoon, dafa géntoon ci ak gént am mbooloom yow mu romb, ñooñu daan ne leen yéen day kenn gënu leen a baax, su fekkoon ne nekku leen di wax naan moom ci bopp Tufayl moo leen ko wax ci biir gént gi. Mbooloom yow ne leen yéen day la ñu amal xawm, su fekkoon ne nekku leen di wax naan Isa ibnullah. Romb mbooloom nasaara wax leen loolu, yéen day kenn gënu leen, su fekkoon ne nekku leen naan Moussa doomu yàlla la. Ñooñu itam ne ko yéen itam kenn gënu leen, su fekkoon ne nekku leen di wax naan yonente bi bu ko soobee soob yàlla. Bi mu xëyee nekk di ko yonente bi, am na ñu ko jot a nekk saaba yi sax, waaye dafa ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi daal di woo nit ñi ñu ñëw, mu ne leen lii mu ma nekk li day bëggoon naa leen ko aaya bu yàgg-yàgg, bu ma kenn waxati naan bu soobee ma sha Allah wa sha Muhammad, qul ma sha Allah wahda. Yéen wax bu soobee yàlla képp, ndax yàlla ci boppam amul lenn loo xam ne fii daf koy soob mu ànd ak kenn ñu soog a sottal mbir moom. Wa ma tashaa'una illa yasha Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa yasha Allah. Kon ndegam yàlla moo bind ci wéet, moo wéet ci bind bi, moo wéet ci tadbir bi, kon nag yàlla na ci jaam bi buñ ne ko sa jaamu yàlla yépp féetale ko yàlla, moo war a nangu.
Bañ koo bokkaale ak kenn. Ndax lu tax? Arrahman arrahim, moom dong moo melawoo yërmaande ju màgg ji nga xam ne tolloowut ak yërmaande kenn, ndax wa huwa arhamur rahimin, wa huwa arhamur rahimin. Saxal na ne yërmaande dana am ci doomu aadama yi, irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama. Waaye nag moom Yàlla ci moom arhamur rahimin, comme ni mu ñëwee ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis ñu ngi jàpp benn mbooloo moo xam dañu leen a jàpp, am ci ku ci gis doomam daal di daw ndeysaan songu ko, daal di koy lëng. Yonente bi daal ne waaw, ndax foo ngeen ne kii dana jël doomam ji di ko sànni ci aw sawara? Ñu ne ko mukk ci àddina. Mu ne lallahu arhamu bi abdihi min xalqi, aw kama qala rasul, lallahu arhamu bi xalqihi min ibadi. Yàlla day moo gën a yërëm jaamam ñi ci yaay ji maanaam wala min hadihi um, comme ni ñu riwaaya bi. En tout cas xadis bu wér la. Yàlla moo gën a yërëm ndey ji ni mu tàppe doomam ji, Yàlla gën a yërëm jaam ñi ci noonu. Kon arrahman mooy borom yërmaande ju yaatu jooji, ndax ci yërmaandeem jooju ci la ñu amee ñun ñii di wax ak mbooleem ku ngeen gis ci kaw suuf rek, bu leen neexee ngeen ne ci yërmaande Yàlla ci la amee. Ci yërmaande Yàlla itam ci la ñu Yàlla matale ci sunuy jëmm. Su fekkoon ne ñëw ngeen ci barab bi ñuy jàngale, ngeen ñëw teg seen jëmm ak seen yéene te indaale leen dégg boo xam ne sama dee wax da ngeen ko dégg, da ngeen xam ne am na lu ngeen manqué de. Su ngeen fi ñëwoon indaale dégg te yore leen bët yoo xam ne ci ngeen di gisee kii wax, wala ci ngeen di gisee li ngeen tiim di ko xool, xam ne ki kii wax fii lay wax, kooku itam da ngeen xam ne am lu ngeen manqué de. Su ngeen fi ñëwoon yor xol yoo xam ne fii bu ñu waxee ba àggal mu génn fàtte lépp, da ngeen xam ne am na lu ngeen manqué. Moo tax Yàlla di wax ne nit ki su bëggee sant boroomam na xool yim am bu ko ñàkkoon. Qul araaytum in axada allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum man ilahun gayru llah yatikum bi. Kenn. Yi nga xam ne jullit bi daf koo am te muy yum mënta ñàkk yëpp, ci yërmaande Yàlla ci la taxaw. Yërmaande Yàlla ci la xamale jaam ñi boppam, ndax mënoon na leen bañ a xamal boppam. Yàlla mënoon nañ ko bañ a xam, te loo xamul lu ne doo ko wattandiku, te boo ko wattandiku tamit lu am xatar da nga ci dal rek. Wa yuxadirukum allahu nafsa, Yàlla ngi leen wattandikuloo boppam. Yërmaandeem ci la ñu wattandikuloo boppam. Yërmaande moom Yàlla ci la ñu joñale bépp niqma bu nar a dal suñu kaw, mbooleem tiisu doomu aadama nekk Yàlla ko ci génn. Qul illahu yunjikum minha wa min kulli karbin, waaye summa antum tushrikun. Kullu karb, bépp njàqare bi ngeen nekk Yàlla leen ci génn. Nekk noonu ci yërmaande moom Yàlla, lépp luñ aajo woo ci ay intérêt yoo xam ne ci suñu wàllu diine la ak suñu wàllu addina, ci yërmande Yàlla ci la taxaw. Ndax mënoon naa bañ a yónni ci ñun ay yonent, waaye teewul mu yónni ci ay yonent ñu ñëw di ñu jàngal, wàcc ci ñun ay téere. Bu fekkee ne jaam bi xam ne ne annama bil ibadi min ni'matin fa min Allah, xam ne ne mbooleem li nekk ci addina ak lu jaam bi am lu mu rëy rëy ci Yàlla la bàyyi ko, xam ne kenn ci maxluuqiin yi ku ci yor njëriñul doomu aadama di ko mën a jëriñ tilqaa'iyan ku dul Yàlla amut. Te loolu alquran bi leer nañ la ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yorul suñu njëriñ, yorul suñu lor. Borom bi moo ne ko qul inni la amliku lakum darran wala rashadan, waxal nit ñi ne leen yoruma seen njëriñ, yoruma seen lor. Boo ko waxee nga déclaré sa bopp ne qul inni la amliku li nafsi darran wala nafan, ba ci sa bopp yow sa jëm bopp yoroo sa njëriñul bopp, yoroo sa lori bopp, illa ma sha Allah. Kon bu jaam bi xamee ne lor yëpp ak njëriñ yëpp, comme niñ ko jàngee, addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidani wa sudani, man zanna gayra Allah yugni aw yadur fa daka fi daarayni du kaddin wa dur. Kon su boobaa nag ndekete kon da nga mën a wéetal Yàlla bil mahabba, da ko mën a wéetal ci cofeel bi, bëgg gi nga koy bëgg mu gën a kawe ni ngay bëggee keneen ku dul moom, ba ci ndey ak baay ak lépp. Ni ngay ragale Yàlla mooy gën a kawe ni ngay ragale leneen lu dul moom, waaye ni ngay yaakaare Yàlla itam mooy gën a rëy ni ngay yaakaare keneen ku dul Yàlla. Ndax ragal ku dul Yàlla wala yaakaar ku dul Yàlla, loolu ndof la, ak ndof la gaa. Xanaa gis ngeen sëriñ bi bind ne man mu ne maana koo xam ne yaakaar na wala mu ragal ku dul Yàlla, wa in taxaf aw tarju gayra Allahi fa anta du safahatin wala. Boo yaakaaree mbaa nga ragal ku dul Yàlla, da ngaa defe fa anta du safaha, da ngaa defe. Ñaareel bi itam wallah ci ay caaxaan nga ne, ndax sa boroom amul ku yor lu gën a rëy lim yor moom, ba sa yaakaar ëpp fa moom. Sa boroom li nekk fa moom ci mbugal nekk ma nekkul ci keneen ba. Kon nag bokk na ci tooñ gi gën a rëy mooy jaam bi di yemale Yàlla mi ko bind ak koo xam ne dañ ko bind ci suuf. An yushraka al maxluqu min turabin bi rabbil arbab. Mbindeef mu bind ci suuf, minha xalaqnaakum, mbindeef mu ñuy delloo ci suuf, wa minha wa fiha nuidukum, mbindeef mu ñuy génnewaat ci suuf, wa minha nuxrijukum, nga di ko yemale ak Rabbul arbab. Kooku ak tooñ mënu ko féete kaw.
Ak tooñ gën a féete kaw Yàlla mi nga xam ne moo la bind, di sottal say mbir ak di ko doxal, nga di ko yemale ak koo xam ne mbiri boppam nekk ci loxo. Yàlla mi nga xam ne moo not lu dul moom, lépp lu dul moom di ko sàbbal, wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karha. Lu nekk ci asamaan suuf rek womatul na ma man Yàlla, moo xam neex na ko, moo xam naqari na ko. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ard wa shams wal qamar wa nujum wal jibal wa shajar wa dawaab. Waaye nit ñi moom du ñëpp de, wa kathiru min annaas, waaye du ñëpp. Yee moom ñëpp la moom, yasjudu lahu man wa shamsu wal qamar, nga yi ñoo bañ. Waaye nit moom ñu féetur laa bari, moo tax wa kathiru min annaas, moo tax wa kathirun xaqa alayhi al-azab, wa kathirun xaqa alayhi al-azab, wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim. Ku Yàlla doyee de kenn mënu ko teral. Yàlla bu ñu Yàlla doyee de. Kon ku ñu bind ci suuf, di la delloo ci suuf, nar laa xalsat laa dekkalaate ci suuf, diisu lay balay borom suuf. Ku ñu bind ci suuf fii, xalsat laa delloowaat ci suuf, ñu ne kan lañ ko denc, ñu ne dégg nga ne ana bàmmeel ñu ne borom bi subhanahu wa taala ne arrahmanu rahim. Arrahim moom comme ni ñu ko xamee rek mooy borom yërmaane bi nga xam ne bi moom yaatuwut. Yërmaane la joo xam ne ci yowmal qiyaam la, te na nga ko jagleel ñi nga xam ne ñoo ko doon topp fii, wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaqun. Ñooñu laa koy dogalal. Wa inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Inna fi xalqi samawati wal ard, inna fi xalqi samawati wal ard, nekk na ci bind gi ñu bind asamaan yi, ci ni mu yëkkati ko, kenn mas naa gis lu féete kaw asamaan. Gis ngeen ko, gis ngeen ci kaw lu loo xam ne si maanaam gën naa féete kaw asamaan. Asamaan sii gën na noo xam ne Yàlla féete ko ñëpp, ndax kenn koo xam ne sa tabax yaa ngi ko tabax ci kan ca kaw asamaan amul, ci suuf asamaan da nga koy tabax mu féete la kaw. Allahu akbar min kulli shay. Kon asamaan si nii mu yëkkati ko, asamaan si nii mu yaatoo, asamaan si nii ñu ko xereñee, nga xam ne amut koo xam ne dafa fokk, amut koo xam ne daa toj. Bu la neexee xoolal, farji'il basara karratayn, xoolal, xoolal, xoolaatal. Loolu ku garanti ab liggéeyam doon ko mën a def. Ku garanti ab liggéeyam moo naan la xoolal, ngay xool maanaam xoolal. Waaye koo xam ne jàpp na ne sikka nga ci, bu ne laa xoolal benn yoon, da jéem a jël pour nga bañ xool. Farji'il basara karratayn, xoolal karratayni, kooku tasniya la bu yor maanaam jamo muy karraat. Loolu ne xoolal, da ngay dem ba yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa hasir. Sa bët day mujj lot rek, waaye doo ci gis mukk, mukk, mukk. Ma tara fi xalqi rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Ndax da nga ci gis fenn fu xar? Gisoo ci fenn fu xar. Yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa hasir. Kon asamaan ni ko Yàlla xereñee ak ni ko Yàlla téye, nga xam ne nit ñu ne danañu xalaat tabax bu dat ba jeex, ñuy wattandikoo dugg ca ron ga. Ba asamaan booba Yàlla tabax rek léegi kenn ko ci toog di xalaat ba xam naa ndax jeex na wala jeexul, wala mu la yàqal si liggéey ñëpp. Yëpp bàyyi nañ ko Yàlla, xam nañu moo ko téye. Wa yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idnihi. Moo téye asamaan bu du dal ci kaw suuf xanaa ci ndigal. Inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula wala in zalata. Même bu ñu taqdiroon ne asamaan bàyyi ko na fa mu bàyyi ko, fa mu nekkoon, suuf bàyyi, kenn in amsakahuma min ahadin min ba'di, kenn mënu ko téye. Waaw, kenn mënu ko téye. Kon xool leen Yàlla ni mu xereñee asamaan si, xool leen Yàlla asamaanam fii nga xam ne xoolal sama jàkk ji ni muy tuuti tuuti, ñeenti photo ngi nii, wa illaa mu daal suñ kaw léegi. Allahu alladi rafaa alsamawati bi gayri amadin tarawnaha. Yàlla moo yëkkati asamaan yi bi gayri amad, ci lu dul benn keno boo xam ne tarawnaha, yéen a ngi koy gis. Gis ku mu ne xoolal, doo gis benn keno bu ko téye, benn keno bu téye asamaan si amul. Waaw, ci téye asamaan ba suuf ba nga xam ne moom dalut ci kaw suuf, te itam suuf sii nga xam ne ak asamaan sii maanaam lenn lu ko ci lottal amul. Fi mu ne bu fekkoon ne ñun ñi li ñu bëri bëri tabax bii dañoo dindi poto yi, daan ne yow seel fee ca catle, seel fii ci catle yi, te nag suba dong laa leen may suba rek, buñ koy bàyyi kay njëkk a ñun suñ ko ñëppay dee. Asamaan nag lu Yàlla wax, wala yauduhu xifzuhuma, diisaluma de, xifzuhuma, wattu gu ma leen wattu ñoom ñaar, diisaluma gaa. Lu tax? Wa huwa al-aliyyul azim. Kon asamaan si ni mu yaatoo ak niñ ko xereñee ak li ci Yàlla def ci ay biddiw ak jant ak weer, te yooyu noonu masaalihul ibaad da cee taxaw. Da ngeen a xamul ne kii fayee ko ba naan tey la benn fan ci weer wi, nañ ma jox sama xaalis, tey la benn fan ci weer wi. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas. Ay mawaqit la. Waxtu wi de xanaa ba heure yi de xanaa war na heure yi la ko heure yi ma ko war a indi. Loolu bu fi jant nekk toon ko weer, noo koy xamee? Noo koy xamee? Kon waa Maanaam masaalihul ibaad sax dafa taxaw ci kaw jant bi ak weer wi, intérêt doomu aadama yi. Borom bi subhanahu wa taala nee na kullun fii falakin yasbaxuun. Jant bi ci boppam ak weer wi, kenn ku ci ne da nga am fëlëg boo xam ne fa ngay jaar, te kenn ku ko ci sañ a tege amul. Wal qamara qaddarnaahu manazil, dañ ko taqdiral ay manazil yoo xam ne fii maanaam ke lay jaar di ca jaar di jaar xatta aada kal urjun al qadim, ba dellusiwaat nekkaat lu tuuti, ñu naan tey la ñu di ko séen fii, ta ba muy dem ñu koy xool fii mu mat sëkk dem. Ëllëg si biir ñu taxawati fii di ko xool xatta aada kal urjun al qadim. Mu ne la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbahun. Jant bi ci boppam yillut ci moom muy dab weer. Mas ngeen a gis weeru feeñ ci bëccëg? Mukk ci àddina. Mas ngeen a gis jant boo xam ne dafa dab guddi ga dugg ci biir ba, jant bu dugg ci biir guddi ga? Mukk ci àddina. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbahun. Kenn ku ñu ne fa ma la jaar la fa ngay jaar. Nun ñi koy ñoo jaarul fi ñu jaar la, waaye yee moom wa kullun fii falakin yasbahun. Te damay wax ne mbooleem yi Yàlla jaarloo fi ñu war a jaar ñu di fa jaar, mu nekk intérêt doomu aadama. Mbooleem yi Yàlla jaarloo fi ñu war a jaar, jant bi fii ñu ko jaarloo bu fi jërtoon maanaam musiba lay doon ci kaw doomu aadama yi. Suuf si nii ñu ko waxee ne ko téel ma doomu aadama yi, wal arda farashnaha fa ni'mal maahidoon, su jengoon tuuti rek ngeen xam ne maanaam mu taxaw ci ndigal Yàlla moo gën ci moom. Doomu aadama dong daal mooy ki nga xam ne danañ ko sant dara mu bañ koo defee noona ba noppi am lu ko cay jig, lu ko jig sax gaa. Waaye yeneen yi Yàlla bind yëpp, kenn ku ci ne fañ la jaarloo boo fa jaarul doomu aadama yëg ko moom ci sens. Bu dee jant bi fañ ko jaarloo bu fa jaarul nga yëg ko, bu dee suuf si fiñ ko jaarloo fi jaarul nga yëg ko, asamaan si fiñ ko jaarloo bu jaarul nga yëg ko. Kon ak bind gi ma bind wal ard, suuf si nga xam ne dama koo bind, nga xam ne da ngeen mën a am al istiqraar alayha, ñëpp ci kaw suuf lañ toog. Alam naj'al al arda mihaadan, xanaa defuma suuf si muy mihaad, muy laltaay. Akay wal arda farashnaaha, nun noo ko def muy farsh, muy laltaay comme ni ñu ko defee nii. Fa ni'mal maahidun, fa ni'mal maahidun. Nun ñi nga xam ne ñoo dëgëral suuf si, ñun ñi nga xam ne ñoo laytaayal suuf si day amuñu morom. Fa ni'mal maahidun. Wa samaa banaynaaha bi aydin wa inna la musi'un. Kon bind gi ma bind suuf si ak jëriñu gi ngeen di jëriñu ci kaw suuf si ak itibaar, loolu day lu war a mën a xamal jaam bi kene Yàlla moo wét ci bind, Yàlla moo wét ci tadbiir mbir yi. Loolu itam luy leeral kàttanu Yàlla gi nga xam ne ci la binde ak xikma bi nga xam ne ci la xereñe lépp lu mu bind, ak yërmandeem jooju ak xam-xamam boobu nga xam ne ci la dénk lépp loo gis kaw suuf ci loo xam ne manaafi'ul xalqi la, ak seeni intérêt ak seeni daruraat yi nga xam ne mënuñu ko ñàkk. Suuf si moom xam nañ ne walakum fiha maaish, foog naa bu fekkee ne juumuma am na aay boo xam ne ci loolu la wax. Wa ja'alna lakum fiha maaish, seenu dund ci suuf la nekk. Wa ja'alna lakum fiha maaish wa man lastum lahu bi raziqin. Ba ci yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, yéen doomu aadama yi yoru leen seenu dund. Wa man lastum lahu bi raziqin, yi nekk ci kaw suuf man maa yor seenu dund. Maanaam wal ard li ci ne, li ci Yàlla def ci loo xam ne lu nit ki mënta ñàkk la, dafa bëri bëri waaye boo xam ne fii bu fekkoon ne dañ koo topp dafay jeexal suñu tafsir. Ndax suuf si ci boppam mbooleem loo xam ne fii ñu ngi koy lekk mbaa ñu koy yaakaar a lekk ci suuf si lay bàyyi ko. Ndax lépp loo xam ne doomu aadama saxewul ci suuf, jaww ji dara saxewul ci suuf lay saxe. Te mbooleem lu ñuy lekk fii ci suuf si la bàyyi ko. Minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Ndox mii may wàcc ci ngeen di naan, garab yi ci lay saxe, ci ngeen di tusimuun mooy ci ngeen di wëtale seen xarit. Say xar sax boo ko dee dàq ci biir àll ba ñuy la ñuy lekk ci suuf si lay saxe. Wa axraja minha maaha wa mar'aha, maraa yi muy fi nga xam ne fi la xar yi sàmmi sax mën naa ko génn. Kulu war'aw an'amakum, lekk leen te sàmm seen i jar. Inna fi dalika la ayatin li uli nuha. Wa ixtilaafi layli wan nahaar, ak wuute gi guddi gi di wuute ak bëccëg, maanaam bu fi guddi nekkut bëccëg nekk, ak ni ñu wuutee ci tàngoor, ci sedd, ci digg doomu, ci gudd, ci gàtt, ci digg, ci tawassut, ak la ngay fasoo ci ay fusul. Ñu naan tey ñu ngi ci faslu rabia, ba yàgg ñu ne ñu ci faslu chita, wala ci faslu sayf. Yooyu yëpp ci guddi gi ni nga xam ne noonu lay wutante ci lay bàyyi ko. Te itam maanaam ixtilaafu layli wa nahaar dafa amal njëriñ gàncax bi, amal njëriñ garab bi, te lépp borom bi subhaanahu wa def ko ci bi nizaam, organisation boo xam ne bu leer naññ la, boo xam ne dara xët, loo xam ne kenn koo xam ne sam xel mën na koo daj amut. Wal fulki allati tajri fil bahr, ak gaal yi nga xam ne ñooy dox ci kaw suuf, ñooy daw ci géej. Ci gaal goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala tàggat na géej gi ba nga xam ne lu bato rëy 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 su tegee ci kaw dana ne ci ne dégg borom bi subhaanahu wa taala téye ko. Wal fulku tajri fil bahri bi amri.
Ci ndigalul Yàlla la gaal yi da, waaye xam ngeen ne moom gaal gi ci boppam, maanaam gannaaw yow aw xeer yu gën a tuuti boo ko tëmbalee ci kii bi du ko mën a téye, day jàll. Nga gis lu ko gën a rey muus mu téye ko. Te gaal yi wala bato yi sax, xoola conteneur yi nga fi gis, conteneur yu rëy yi nga fi gis, nga demee fuñ jaar, fuñ jaar bu dul ci géej gi. Doomu aadama mi nga xam ne bi muy juddu laa taalamuuna shay'an, axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an, kooku moo dem ba liggéey lu toll noonu muy daw ci gaal nga génne ci kàttanu Yàlla sànni ko fële. Déedéet, jëmm jooju nga xam ne ba ci démb boo koy siccu nii sax ree du ko mën, kooku moo liggéey gaal googu. Ah, jëmm jooju nga xam ne ba ci démb booy wax ak moom li nga wax du ci xam dara, kooku moo dem ba liggéey gaal googu. Am ci def ci moom xel mu mën a liggéeyee gaal gi, am ci tàggat géej gi pour gaal gi mën a daw ci kaw. Kon faaw ñuy bàyyi xel ci nga xam ne fii maanaam wal fulki llati tajri fil bahr, ak bato yi nga xam ne ñooy dox ci géej gi, te lépp nag bi maa yanfa'u naas, luy jëriñ nit ñi. Léeg-léeg ñooy jën amul tey jóge, dégg nga, ñu ne jën amul tey, ñëpp ko yëg, waaye ñoom lañ ko xëy na ñëpp ko yëg. Kon wal fulki llati tajri fil bahri bimaa yanfa'u naas, saa boo xamee ne la war a génn ci géej gi manqué na rek ñëpp yëgandoo. Kon am na lu Yàlla tàggat fële pour muy jëriñ doomu aadama. La cay génn ci ay xeetu jamaa, la cay génn ci or, la cay génn ci lu'lu, la cay génn ci yàqu, la cay génn ci marjaan, ci lépp loo xam ne fii luy jëriñ doomu aadama ak lu koy taaral. Saxara wala fi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariya, yàpp wata bo laxman tariya, jën yu def yaa ngi nii la ngay wax laxman tariya, wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha, ay takkaay bi jigéen ñoo xam ne ñu ko sol. Wa tara al fulka mawaaxira fii, ñu gis gaal gi mu di ko xott, nga seen ko nale muy tëmb ak tëbaat. Looloo ko wóor a di budul ko na kàttanu Yàlla, looloo ko wóor a di budul ko na kàttanu Yàlla. Maanaam bato boo xam ne fii léeg-léeg mu tàmbali fii, foog naa ne dana war a dana xaw dana sori ba muy tumb ak fi mu de. Ah, ndax xamoon ngeen ne am na bato yoo xam ne fii maanaam ay stade yi nekk ci biir, xam ngeen loolu stade ci biir nga xam ne maanaam ay terrain lay nekk ci biir, yaatu lool ba defee ne ci biir ji nga nekk ci kawam ndox nga nekk. Loolu ku ko xool te settantal ko, taxaw ci buntu géej gi di ko xool di ko settantal, da nga xam ne lii Yàlla koy def, bay laa du doomu aadama. Ndax wenn duusu géej woo xam ne def maanaam gi duus bu yëkkati ko da ngay tiit sax, léeg-léeg mu yëkkati ko ba tiim sax, te teewul rek saxara lakumul fulka, wala li mu wax wa saxara lakumul fulka wala wa saxara lakumul baxra, géej gi la tàggat. Mboolem lu Yàlla tàggatal doomu aadama, doomu aadama bu ko dee jëfandikoo day mel ne moo ko yëlif. Lépp lu Yàlla tàggatal doomu aadama, dama ne bu ko doomu aadama dee jëfandikoo day mel ne moo yëlif loola. Wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu, mbooleem lu nekk ci asamaan yi ak mbooleem lu nekk ci suuf yi, man Yàlla maa leen ko tàggatal. Kenn tàggatul lu lenn ko dul suñu borom subhanahu wa taala ñu bind. Kon wal fulki lati tajri fil bahr, ana kan moo yënkeewal doomu aadama ba mu mën a liggéey ponkalum bata boobu nga xam ne maanaam day bàyyi ko Italie ñi di ko xaar, ñu ne la sa conteneur bi de dugal na la ni ki nga taxaw di ko xaar. Te loolu su fekkoon ne masalan am na ci conteneur yoo xam ne mënta dugg ci avion mukk seen jaww ji liñ koy xotti xotti ak li ko Yàlla tàggat tàggat, doomu aadama yi liggéey guñ sax loo xam ne si maanaam yu mu toll noonu dana ci mën a jaar ci ñëw, ci géej gi rek la ñu mën a jaar. Loo xam ne ci ndox la jaar ñëw, xam la ci kàttanu Yàlla ci la ñëwee maanaam. Waaye lu bëree bëree bëri ci doomu aadama yi xéewal Yàlla yi dañ koy romb di jàll yooyu. Wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun, wa hum an ayatiha mu'ridun. Ba ci asamaan suuf sax loolu la ci wax, maanaam asamaan loolu la ci wax, wa hum an ayatiha mu'ridun, daanaka duñ ko bàyyi xel. Xam ngeen ne jaam bu néew doole mënta nekk mukk koo xam ne dafay tàggat géej gi, waaye Yàlla mi ko bind moo mën a tàggat géej gi. Wa ma anzala allahu du ma ci toppa ak li nga xam ne moom la Yàlla wàcce min as-samaa'i ci asamaan min maa in ci ndox, ndox moo xam ne wax naa la ba tàyyi la ca juddoo ci loo xam ne yow doomu aadama yaa ngi koy jëriñoo, kenn xamul nu mu toll. Ndax suñu borom subhanahu wa taala nee na niir wii ni ma koy tàggate maanaam ba muy sotti ndox mi, loolu seen yoon nekk ci yéen doomu aadama, wàccewu leen ko, maa koy wàcce. Afara'aytum al-maa'a alladi tashrabuna a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun nahnu law nashaa'u ja'alnaahu ujaajan. Suñu neexoon ndox moomu di wàcc ci asamaan si nu def ko muy ujaaj, muy ndox mu wet wax wet xat xorom ne sa boo ko naanee da nga ko yàbbiwaat. Falaw laa tashkurun, ana kon lu leen mën a tee sant seen borom subhanahu wa taala. Wax naa la ne alquran nee na minhu sharabun, ndox mi ci ngeen di naan, wa minhu shajarun, ndox mi ci la garab yi juddoo, wa fihi tusimun. Boo amee sa jur luñ bëri bëri ci àll ba rek nga koy xala watati. Kulu war'aw an'amakum.
Li ci gën a doy waar nag mooy menn ndox mi nga xam ne su wàccee ci suuf, li ci juddoo ci ay gàncax yoo xam ne muxtalifan alwaanuhu, kenn xamul nu mu toll. Orange nga ne le, mango nga ne le, limo nga ne le, kaani, yëpp ñoo bokk meen ndox mi leen tax. Yusqa bi maa'in waahid, yusqa bi maa'in waahid, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Loolu ko am xel wax dëgg war na laa jaaxal. Mel ndox ñu koy rootee gàncax yëpp, kaani boo ko fexee yàbbi ko, lee boo ko fexee bëgg naan xanaa beneen emooti fi beneen. Yusqa bi maa'in waahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Loolu day kiimtaan la, waaye nit ñi day kiimtaane wuñ ko. La ca gën a doy waar nag mooy su fekkoon ne yëpp dañoo yor be dañu xam nga bëgguñu couleur sax far fi nu benn bëgg teg sa morom ay couleur. Ñaareel ba itam xuluyaat yi la Yàlla defar yow doomu aadama ci sa làmmiñ yi, xam nga ñaata xuluyaat ñoo nekk sa làmmiñ yi fii? Li ci nekk ci xuluyaat ëpp nay junni yi. Xuluyaat mooy lan? Mooy yi nga xam ne maanaam boo lekkee orange xam ne orange nga lekk, soo lekkee kenn xam ne kenn nga lekk ba yàgg waat. Xam nga problème bi itam nekkul foofu rek, waaye mi ngi war ci biir làmmiñ itam, ay xéwalaa ngi ci biir làmmiñ loo xam ne lu ca fas loo mënta jàllale yàgg waat ci lu ca neex nga jàll. Xuluyaat yooyu dañuy wax ne bu doomu aadama wéradee dafay dee ba nga xam ne léeg-léeg mu lekk loo xam ne dafa doon neex lool sax du ko saf dara, waaye bu wéree nag ñu delluwaat ko xuluyaatam yooyu. Waaye yooyu doomu aadama duñ ci fàttalikoo dara, amu ci soxla sax. Loo lekk rek mu neex ci yow, alhamdulilah ji nga xam ne nga ko war a wax sax lu ci gën a bari da fàtte sax. Kon ndox mi nga xam ne moom la Yàlla di wàcce, wa ma anzala allahu min alsamai min ma'in fa ahya bihi al ard. Borom bi subhanahu wa taala di dundale bihi ci ndox mi al ard suuf si baada mawtiha, gannaaw bu dee. Dama ci àll bi xool ko, dara saxul. Gaa ñu ruñ nañ ba noppi waaye ñu ngi xool, dara saxul, dara saxul. Wa tara al arda hamida fa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, dalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma tad'una min dunihi albatil wala wa annahu yuhyi almawta wa annahu ala kulli shay'in Qadir. Xoolal suuf si saakinatan mu ta maanaam dafay dal, yëngutuwut, dee wet. Suñu wàccee ndox mi ci kaw, ihtazat, ihtazat. Gis ngeen gàncax bi waaj génn ni muy tooje suuf si, gisu leen gàncax bi waaj génn ni muy tooje suuf si ba nga xam da ngay seen gàncax gi nekk ci biir tooj suuf si, maanaam nga xam ne may ma fu ma génne la may wax. Ihtazat wa rabat, di dollee ko rek, di gën di màgg rek. Wa ambatat, saxal min kulli zawjin bahij. Min kulli zawj, zawj mooy ay paire yu bokkut, bahij yu taaru ci bopp. Di ko xool, am na ci yoo xam ne gaa loo ko lekk sax, waaye boo ko xoolee dafay taaru ci yow. Wa tusbihu al ardu muxdarra, suuf si day mujj lépp weer. Wa tusbihu al ardu muxdarra, suuf si day mujj boo xoolee fépp day weer. Inna Allaha latifun xabir. Waaye nit amul soxla ci yooyu. Fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha, loolu luñ ci mën a xamee mbaa luñ ci mën a déggee mooy inna alladi ahyaha la muhyi al mawta. Ki fekk suuf si mu dee wett mu génne ci gàncax, kooku xam ngeen ne bu ngeen dee wett dana leen génne waat. Inna alladi ahyaha la muhyi al mawta. Waaw, ndox mi di wàcc xanaa tegtale wut kàttanu ki koy wàcce. Li ci gën a doy waar mooy xamoon ngeen na ndox mi quantité spéciale moo ci wàcc, moo xam ne la taxala kamiya la taxala. Nazzala min as-samaa'i ma'an bi qadar, walladi nazzala min as-samaa'i ma'an bi qadar. Maa ngi yéen a yem, suñu ñiigoon ba ci kaw fii ñu daal di jël maanaa bëri ko ndox juutal ko, duñu mën a àtte lan moo cay soppeeku la ci li tudd soppe. Waaye taw bi li muy bëri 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 bëri, nga naan taw bii li muy bëri bëri bëri, ab qadar la, ab quantité la bu ci Yàlla xam boo xam ne fii maanaam moom la ci wàcc, lim bu mu ci soxla boo xam ne mooy wàcc barab sàngam, ab lim bu mu ci soxla mooy wàcc barab sàngam. Loolee ba mu wàccee, liñ ci mën a jëriñoo ci kaw suuf jëriñoo ne ko, li ci def fu mu ko yóbbu, fa askannaahu fil ard, fa askannaahu fil ard, ñu dëkkal ko ci biir, dëkkal ko ci biir suuf si. Feneen mu ne fa salakahu yanaabi'a fil ard summa yuxriju bihi zar'an muxtalifan alwaanuhu. Ba tax bu ñu dee gas teen ba yàgg ñu ne teen ba bënn na, fa askannaahu fil ard. Te kat mënoon ngeen di gas di dem di dem ba nga xam ne jot na ci def, ñu yóbbu ko, yóbbu ko. Wa inna ala zahabin bihi la qadirun. Maa gën a mën a am kàttan ci suuf ndox mi foofu moo ko téye ci suuf si noonu, maa gën a am kàttan jëli ko. Xanaa da ngeen di gas ba sonn ngeen fekk dara. Àll yi la ñuy dundee lu dul ab ndoxam te. In asbaxa, billahi alayka, in asbaxa maaukum gawran fa man yatikum bi maa'in ma'in. Seen ndox mi bu mujjoon Xawran di lu xóot, da ngay gas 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 ba sonn, doo gis dara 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 dara. Li ngeen defee ne ndox robinet yi ñu naan bay ko ba leen gisu ko bu fekkoon dañoo gas gas gisuñu dara. Maa'ukum xawran ana faman ya'tikum bi maa'in ma'iin, ana ku leen mën a indi ndox mu neex laa wax, maa'in ma'iin. Wala aw yusbiha maa'uha gawra falan tastatia lahu talaba, aw yusbiha maa'uha gawra falan tastatia lahu talaba. Boo doon gas ba yàgg ndox ma gawra, falan tastatia lahu talaba, da ngay taxawal say pikin yëpp kay di jëm seet leneen. Kon falan tastatia lahu talaba. Fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa bassa, moom Yàlla mu tasaare fiha ci suuf min kulli dabba, xeetu daaba bu ne da nga ko gis ci kaw suuf, borom benn béjjën ak borom ñaari béjjën ak borom benn bën ak borom ñaari, lu ne da nga ko gis. Wallahi boo doon xool léeg-léeg ci seen yi, bu fekkee ne dañoo indi ab documentaire ngay xool, da nga ci gis façon rab yoo xam ne da nga xam ne sama borom moo mën a bind. Wallahi da nga xam ne Yàlla moo mën a bind. Lu ne lu sa bët foog ak loo mës a gis ak lu mës a toq, lu ne Yàlla bind, lu ne Yàlla bind na ko tagat ko. Minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala arba'in wala rijlayn, rijlayn. Ci yooyu mu bind am na ci yoo xam ne dañuy dangu, minhum man yamshi ala, loolu lépp rek ngir bëgg laa xamal ne man nekkuma ne damay bind ci ñaari tànk nga soog a mën a dox. Ndax bu fekkoon Yàlla day bind borom ñaari tànk rek ñu ne ah tànk da ngay am ñaari tànk rek mën a dox de, waaye fa minhum man yamshi ala batni, am na loo xam ne biir lay doxee, mooy lan? Jaan. Jaan day yéeg sax far fii la lay jaar romb la fii nga gis ko fu nekk ci kaw, am lu koy yéegal anay tànkam ku dul kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni, nan noonu ne noonu minhum man yamshi ala rijlayni ne noonu. Bis boo jéemoon nag sa ñaari tànk yi nga ne du ma ko doxee, sama tànk sama loxo yi laay doxee, booy romb nit ñi ne da nga wérul. Doxee nii la Yàlla bind rek. Minhum man yamshi ala, kenn du taqlid maanaam li Yàlla doxal. Fa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in, ni fas yi ne mbaam yi ne ala arba, ku ci jéemoon a doxee ñaari tànk xam ñoom ñooñu. Wala léeg-léeg nga gis doomu aadama joo xam ne day jël day dem ci dara ga tabaski daa jot, mu mel ne suñ jógee nii nga xam ne suba lay waaja tabaski, mu jënd fa aw bëy, bëy yu di ko jéem a të, mu ne léegi dafay jàpp ci ñaari tànk yi pour yëkkati ko. Da ngay gis maanaam li ci def day juree ko rek, mais du dox de, doxut de, doxutut de, doxutut de. Bi nga yëkkatee ñaari tànk yi di ko diir rek, moom tànk yi diiree ko, mais doxut. Boo ko bàyyee nag mu dox ne ko Yàlla bind, fa minhum man yamshi ala arba, bàyyi ku mu dox li ko Yàlla bind. Mu ko yëg parce que maa ngi yàqam yaxluqu ma yasha, lu ko neex lay bind. Am na ci yoo xam ne gaa nun waxu nun mel sax, waaye boo ko toppatoo nañ gis yeneen yoo xam ne ñi ngi dox yu bokk te yooyu. Yaxluqu ma yasha, boo ko toppatoo da nga gis ci biir jéeri ji maanaam yeneen yu dox yu bokk te yooyu ma la wax. Xuma la dara, waaye min kulli daaba, daaba yooyu am na ci yoo xam ne xel mi leen Yàlla jox day la war. Xamoon ngeen ne kàkkatar doxam bi yeex na yeexin woo xam ne bis boo xamee ne si daa tàmbalee fii di fi dox, mën nga ko fee bàyyi dem marché Ocass ñëwaat, du àggagul fee ci buntu ba. Kooku su fekkoon ne maanaam doxam bu yeex boobu yim soxla ci yum war a lekk nu mu koy lijjanti, Yàlla nga ko jox wenn laamu yoo xam ne àgg na ci toll ne genn wàllu meetar woo xam ne kol moo ci nekk ci mujj gi, kol force. Su séenee lu mu soxla bis bu ko tiiree ba sànni ko ci daf ci kol mu xëccaat ko mu dugg. Kooku day fàttewul kenn. Ah, wa ma lastum lahu bi raziqin wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yooyu kenn mënu leen a tadbir ku dul sama borom subhanahu wa taala. Waaw, suñu borom kenn mënu leen tadbir. Xoolal kii nga xam ne moom la ñuy tudde maanaam alwatwa, ñu koy wax njugub. Njugub fii mu ne du gis guddi, du gis bëccëg, du gis ci bëccëg, guddi lay gis. Waaye ne guddi maanaam bëccëg gi bu doon dox am na lu mel ne soble boo xam ne daf ko yor. Xam nga moom mën naa dal ci kaw dara, bu fekkoon day dox ci day naaw di daw rek, da xam gisul, mën naa dal ci kaw dara, mais dafa am soufflé gu mu yor goo xam ne bu jubee fu sori daf koy soufflé. Su ko soufflé dafay maanaam lépp bépp miir bu nekk ci kanamam daf maanaam soufflé gi daf ko koy joxaat. Mi ngi mel ne nga wax ci teen, kaddu gi lay ñëwaat. Soo tiimoonu teen boo waxee xam nga dafay wax baagal kaddu gi dellusiwaat. Lu mel noonu la ko Yàlla jox, nga ne bu soufflé kaddu gi daf ko koy joxaat. Nga xam ne loolu moo koy xamal ne ah daa dañ ci kanam de buy acte rek di ci dal mukk teen. Loolu defe ngeen ne lu tuuti loolu moo jox xelam moom boppam. Lu tuuti loolu yi defe ngeen ne moo jox boppam xelam moom. Déedéet. Wa bassa fiha min kulli dabba, suuf si mboolem yi fi Yàlla def yoo xam ne day waar la. Léeg-léeg gis koo xam ne maanaam nit ñi dañ koy yëm sax ba far di ko fi yaare far ci seen ñàkk xam.
Xam ni ci daan tudde naar bat, xam ngeen ko, xamu leen ko. Naar bat xam ngeen ko, dégg nga? Xam bu naa du ñëwee xëy na da ngeen ko gis, dégg nga? Yu doy waar yoo xam ne kenn xamul ñu doon rek. Am na ci yoo xam ne ñi juddoo sax man doo ko xam. Fi ne day taw ba àggal rek nga jekki-jekki rek gis ay lu mel ne doñ yi ñuy def, ay doñ yi def ay mu ne suuti nga gis ay affaire yi daj daw yëpp. Te même ci nag waxtu lañ judd. Ah, taw bi daa sewet rek, saa bu sewetee ba ngoon tuuti ba jant bi génn, da ngay gis yoo xam ne si maanaam da ngay romb ci ay barab ñu mel ne dañ koy katax ci tuuti nga rombaat dañuy commencé di génn, waaye bu ci kanamee tuuti da nga fekkaat nañ ñu daanuwaat ñu commencé. Loolu bul jàpp mu ko sama borom day fo, sama borom fowut de, sama borom fowut ci dara. Wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq. Li fi nekk lépp ci dëgg laa ko nekk. Yow kay yaay romb di jàll ngir bañ a tadabbur, mbaa ngay tafakkur, mbaa ngay tadakkur, waaye Yàlla ma bind ci dara jineen. Wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifi riyah, ak nii nga xam ne noonu lay wëlbatee ngelaw yi. Tey daa sedd, ngelawul lu tàng, ngelawul janub, ngelawul shimal, ngelawul sharq, ngelawul dabuur, ak lu nekk ci diggante bi. Am ci yoo xam ne day jeq niir wi, am ci yoo xam ne fi dañuy composé niir yi, am yoo xam ne dañuy talqiix, wa arsalna riyaha lawaqix. Talqiix dañuy dugg ci biir gàncax yi, maanaam di leen talqiix comme ëmb, di leen ëmbal comme ni góor di ëmbalee jigéen. Wa arsalna riyah lawaqix wa anzalna min as-samaa'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bi xaasinin. Ndox mi dencu leen ko de, maa ko denc. Wa ma antum lahu bi xaasinin. Wa inna la nahnu nuhyi wa numiitu wa nahnu al-waarithun. Wa laqad alimna al-mustaqdimina minkum wa laqad alimna al-mustaakhirin. Ña jiitu woon ci yéen xam naa leen, ñi mujjoon ci yéen xam naa leen. Wa laqad alimna al-mustaqdimina minkum wa laqad alimna al-mustaakhirin. Kon xoolal niir yi nga xam ni wa min ayatihi an yursila riyaha mubashirat, mubashirat ay façon ngelaw yoo xam dañuy bégle. Xam na am na façon ngelaw boo xam ne xam ne ngeen ko, xam leen ko, waaye daf lay xeeñ bàq di la xamal ne taw baa ngi ñëw. Mubashirat, an yursila riyaha mubashirat, nga xam ne maanaam ñuy jiitu di wane ne affaire yaa ngi ñëw, xel na dal. Mubashirat wa li yudiqakum min rahmati, mosal leen tuuti ak lëf ci yërmande, wa laallakum tashkurun, ngir ngeen mën a sant seen borom. Waaye lil asafi shadid la nashkur, lil asafi shadid la nashkur, wa qalilun min ibadiya shakur wa la tajidu aktharahum shakirin. Waaw, sant moom ñi koy def seen borom subhanahu wa taala ñu néew leen. Am na ci niir yoo xam ne dañuy xotti jaww ji, am ci niir yoo xam ne si dañ leen yebal ci barab ngir ñu alak diw sàngam wala mbooloo sàngam, ak niir yoo xam ne dañ leen yebal ci barab sàngam ngir ñuy wàcc fa mbugal. Ana kan mooy tasrif? Ana kan mooy bàyyi, mooy tasrif, mooy wëlbati ngelaw yi noonu? Ana kan moo ci def njëriñul jaam ñi nga xam ne mënuñu koo doyloo? Ana kan moo ko tàggat pour xayawaan yi mën cee dund, pour yaram yi mën cee dund? Su ngelawutoon tey jii day kenn ku ne maanaam da ngay di sotti rongoñ, saw ñax rek. Fekk yii ñu def yii nii, yii di ngelaw yii, bul ko foog mukk, yii di ngelaw de. Yastainu bi riixillah, yii nii day dimbali ko ci ngelaw li Yàlla li rek. Kii day dimbali ko ci ngelaw li Yàlla, léeg-léeg sax tàngoor lay doon. Wa tasrifi riyah wa saxaab al musaxar, ak niir yi nga xam ne dama leen a tàggat bayna samaai wal ardi, ñu nekk ci diggante asamaan suuf si, niir yi ma fi tàggat. Te lépp kat li ci gën a doy waar mooy lii lépp li am fa di noonu la ko defal noonu. Li ci doy waar mooy yii muy wax yëpp noonu la ko defal noonu, waaye noonu defaluñ ko dara, dara lañ ko deful. Xanaa kay dañoo wëlbati ko di ko weddi safar ak di ko wutal ay ndend ci yooyu yi mu def. Wéetaluñ ko ci, waaye dañ ko ci wutal ay ndend safar, dara defaluñ ko ko. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsa, waaye inna al insana la zalumun kaffar. Ni ko noonu loolu la waxoon fële, boo jëlee ci xalaqal insana min nutfa fa ida huwa xasimun mubin wal an'ama xalaqaha lakum fiha difun, ba muy jeex lu mu wax, ba mu ne afaman yaxluqu kaman laa yaxluqu afala tadakkarun, daa wax ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ne inna Allaha la gafurun rahim. Kon tàggat gi Yàlla tàggat niir yi ci diggante asamaan yi suuf yi, niir yu wayaf yi ak niir bi mu wayaf ci bopp ak li muy yenu ci ndox, li muy yenu ci am ndox ak wayafaay gi ak li muy yenu ci am ndox, ak borom bi subhaanahu ni mu koy mànge di ko jiital ak fu mu ko mën a soob, nga xam ne léeg-léeg sax nga seen fële di taw, nga taxaw fii du taw. Xam nga loolu mooy xam ne ci machiatullah ci la mbir yi dox, soobare Yàlla rek ci lay dox. Wa illaa léeg-léeg nga taxaw fii benn waay bàyyi ko la fee tooy xib, te fii nga taxawoon dara sottiku. Kon léegi moom niir wi ci boppam dafay am ndigal ci borom bi subhaanahu wa taala, donte am na malaayika ma ko Yàlla dénk mu ñuy wax Mikaayil. Bu ñëwee mandal tulul yi muy janj yi, mandal wiyaad yi muy xur yi, mandal jaam yi, te borom bi subhaanahu wa taala waxtu wuñ ko aajoo mu wàccel leen ko. Saa bu ñu yëgee ne lor jaa ngi waaj a bëri ci ñoom, mu daal di koy téye.
Bu xamee ne lor jaa ngi waaj bari ci doomu aadama yi mu téye ko. Loolu day xam nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis muy xutba, ab arab yu bàyyi ko ci buntu bële daal di dugg ne ko halakatil amwal wanqataat subul fadu llaha an yuxisana. Alal yi yàqu na, yooni kenn lépp yàqu na, ñaanal Yàlla mu xet nañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahumma, yéen a def de allahumma axis na. Bi mu ko waxee ci boppam, gaa ñi bi ñuy génn, saxaaba yi nee na keroog bi ñuy génn ci jumaa ji ñun ñëpp dañ doon xuus, ñëpp dañ doon xuus. Muy taw di taw di taw ba ajuma del si waat, arab yi boobu. Kon ki nga xam ne yërmaanam àgg na ci, saa boo xamee ne taw baa ngi waaj a lor ay nit mu teel leen ko. Wa illa ñun soxla nañ taw bi lool, waaye bu doon sotti rek saa bàyyi waaw, bu doon sotti rek saa bàyyi ñu al ñun ñëpp soxla nañ ko nag. Waaye bu fekkoon day sotti rek di wéy rek kon subaa day Yàlla. Waaye Yàlla xam na ne day sama borom boo ko seetloo bu dee sotti tawam bi da ngay defee ne kaw suuf si kenn tooñu ko fi. La neexee nga bàyyi ba nawet bi ñëw nga xool ko bis bu su dee sotti taw bi da ngay defee ne Yàlla ñëpp dañ koo bégloo di taw bi. Takat ñi ci gën a bëri dañ koy wet ci moom mi wax day sotti sottin woo xam ne dafay boo dëggee ci tàng ne ci nga koy gën a xam sottin woo xam ne dafay rëy rëy woo xam ne da ngay defee ne xanaa suñu borom moom xanaa bis ne que tey jii mbooloom addina mépp dañoo maas ñu defal ko moom dëkk te boo moytuwul sax ñi ko ciy topp ñu néew néew ak ñi ko ciy wéetal sax boo moytuwul ñu néew néew la. Loolu boo ko xalaatee xalaat ko xam ne kii moo bëri yërmaane dëgg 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 ci doomu aadama yi nga xam ne leen bind. Loolu ci ngay jox xaq rububiya gi nga xam ne si maanaam moom lu mën da ñàkk la. Say xar sax boo leen yoree da nga leen wutal am ñadd bopp, xuma la ay mbindeef yoo xam ne yaa xar seen gimiñ, xaraluñ seen bopp seen gimiñ kat yaa ko xar, kon faaw nga def ci baax. Ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Suñu gimiñ yi ak ñun jekki nga xam ne maanaam fii mu ne kenn ku ci yaakaar lu ci dugg lu dul lu bàyyi ko ci sama xéewal yi borom yi wala suñu xéewal borom yi amul. Ak gimiñ li muy jekk jekk dara xajut, dara mënu cee dugg lu bokkut ak lu Yàlla sottal ba noppi rek. Waaw, suñu biir yi itam dara mënu faa teer, ay xeer ak yëpp ci am dara mënu faa dugg. Xiif bay lekk xeer déedéet, xaaral rek ba affaire yi nga xam ne si maanaam yiñ saxal la nga mën cee jëfandikoo. Yooyu yëpp nit da koy def ba noppi du sant Yàlla, du sant Yàlla, du ko sant gaa, da koy shirk, da koy bokkaale sax far la. Damay wax ne maanaam li benn borom xam doon wax naan shirk googu ñuy wax léegi amatul sax far, léegi li am mooy ndax shirk mooy bokkaale, léegi dañoo bokkulul Yàlla sax far, bokkuluñ fële lañ ko teg nga xam ne maanaam day mel ne fii mu ne sama borom li mu fi nekke mooy tegi natt, tegi natt dong la fi nekk. Laa qadar allahu taala an dalika uluwan, waaye loolu lay nur ndax am natt dong ci lañ naan ci Yàlla, am natt dong ci lañ naan ci Yàlla, xéewal Yàlla yi duñ ko delloo ci Yàlla mukk ci àddina. Te kat wa ma bikum min ni'matin fa min allah, su nekk ci yéen xéewal ci Yàlla la bàyyi ko. Te gis ngeen bu dul ko ne ngëneelul Yàlla ak yërmandeem kaw suuf si kenn du fi sell, kenn du fi sell. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan, kenn du fi sell. Bu dul ko ne yërmande Yàlla ak xéewalam kenn ci kaw suuf si koo xam da nga fi topp Yàlla ci bëri bëri danañ topp cheytaan. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum cheytaan illa qalilan. Bu dul ko nag yërmande Yàlla ak ngëneelam kon de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci boppam ay nit danañ ko réer, ay nit danañ ko réer. Walaw laa fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatu minhum an yudilluka. Kon yërmande Yàlla ak xéewalam ci la lépp taxaw. Wa ma anzala allahu min as-samaa'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyah wa as-sahabi al-musakhkhari bayna as-samaa'i wal ardi. Loolu inna jële xabaram jaay nii wala sax ñu ne lii mooy li sama bi bokk. La ayaat yooyu ay kiimtaan dañ cee nekk li qawmin yaqiluun, ñeel nit ñi nga xam ne yaqiluun danañu xel. Waa ma laaj leen laaj boo xam ne dañ koy bokk tontu, ndax bonut, ndax ñaawut, ndax ñaawut, ndax bonut nuy bànneexoo wërsëgu Yàlla wi ak gàncaxam gi ak ndoxam gi, ndax ñaawut ñuy dund ci kaw jéeréem ji ba noppi wëlbati ko loolu yi mu nuy sarax ak dina ko may ñu di ko dimbali ko ci di ko moy ak di ko dimbali ko ci def lu koy merloo. Ndax loolu tegtalewut lewetug Yàlla, ndax loolu tegtalewut muyug Yàlla, ndax loolu tegtalewut njéggalug Yàlla ak mbaax. Ku wàcce am ndox ba mu bëri, nga saxal ak gàncax ba mu bëri, nga dundal say nit bañ toog, demal leen ma ci jàkka ji leen ñëpp la te dara xewut. Loolu day ku ko seetlu xam nga ne ah borom kenn ku ko gën a am lewet amut, ku ko mën a gën a muñ itam amut. Kon fa lahu alhamdu awalan wa axiran wa zahiran wa batinan. Saa boo xamee ne ku am xel laa wax, ndax li qawmin yaqiloon la wax. Saa boo xamee ne ki am xel xool na maxluqaat yooyu yi Yàlla bind, xalaatam mu joyal ko ci yi Yàlla bind te mu yu yéeme yoo xam ne mës ta gis ku ko bind.
Xool yi ci Yàlla dénk ci ay xeeti lataif ak xikma, dana xam ne lii ci dëgg lañ ko bind ci, dana xam ne itam dafay tegtale kàttanug Yàlla. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Bu lii lépp matee ba noppi nag, ak li ma koy def lépp teewut wa min annaasi am ci biir nit ñi, ci ñëpp nag, waaye min tabidiya la. Man ñoo xam ne yattaxidu, wala man koo xam ne yattaxidu ma ngay jàppe min dunillahi ku dul Yàlla, di ca jàpp andaadan ay ndend yoo xam ne da leen di yamaleeg Yàlla, yii nga xam ne Yàllaa ko doon def te moom dong mu wéet ci wàcce tawam, ci dimbale jaamam ñi, ci taxaw leen, ci settantal seen mbir, ci yërëm leen, yépp teewul wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan. Li ci gën a doy waar mooy yuhibbunahum, dañ leen di bëgg ka xubbillahi, comme ni ñu waroon a bëgg Yàlla, wala comme ni ñuy bëgg Yàlla. Waaye moos ki nga xam ne bis bu set mu wàcce ci yow 10 saako ceeb yoo xam ne mu jeex, jeex na dong lay bañ a dégg, saa bu ñu gën a jeex na mu sottiwaat yeneen. Kooku nga yemale ko ki nga xam ne benn saako ceeb mosu ko teg sa buntu kër, nga xam ne ci wàllu cofeel noonu nga ñoom nga ca yemale. Ki nga xam ne dangaa nekkoon ab liir, dangaa nekkoon nutfa di toq maniyu, xalaqal insana min nutfa fa ida huwa xasimun mubin. Nga xam ne dangaa nekkoon aw toq woo xam ne bañ ko sànnee mu dugg ba ca rahim ba mu téye ko fa, mu téye ko fa. Lu mu wax ma téye ko fi qaraarin makiin. Même fi nga xam ne fi la toq ma nii woo wii, nu baal ma ci baat bi ndax alquran a koy wax ñu di ko waxe noonu, toq ma nii wii foofu nga xam ne fi fa lay teere sax, dama ko waajal ba préparé ko mu nekk xaraar boo xam ne makiin la. Bu fekkoon ne daa ñëw rek toog nga mën a wax, waaye ma continuer moom ci lu ca war a am ma amal ko. Ñu dem ba yàgg ma def ko alaqa, muy aw lumb. Te loolu yi wax kat kenn ku ci mucc amut, mu nekk aw lumbu deret nga xam ne tey jii bu fekkoon ne ngaa tiitloo yaay ja sax, saa boo xamee ne dafa soo ko tiitloo bu génnee rek da nga xam ne lii nit la naroon a doon. Alaqa, suma xalaqna nutfa al alaqa fa xalaqna al alaqa mudga. Ma dem ba sama coobare ñëw, ma jël mudga boobee, ma jël alaqa boobee def ko mudga. Mudga wax naa la mooy aw yàpp, aw yàpp soo ko yéyee ba mokk nga yàbbi ko noonu muy mel. Doomu aadama yow meloon nga noonu. Suma xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqa mudga fa xalaqna al mudgata izaama. Ma dem ba yàgg mudga boobu man Yàlla ma jël ko def ko ay yax kese, ay yax kese. Doomu aadama demoon na ba nga xam ne ay yax dong la, waaye man Yàlla ci sama mbaax ak sama yërmaande fa kasawna al izama laxma, ma jël yax yooyu xam ne bu génnoon doomu aadama génn ci kaw suuf ak yax kese loolu du yorub taar, ma jël yax yooyu wodde ko yàpp. Fa kasawna al izama laxma summa ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin, tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Doomu aadama judd, li may wax barki démb ne mi ngi mel ne maa ngi seen doomu aadama, benn jigéen bu farlu yor ak paan jël ay morso yu bokk def te ñu ne ko foo jëm, mu ne masalan sëy na bu mooy waaj a mucc te amu ko dara lu ko ci leer, waaye docteur yi ñoo ne ko demal ci kër ga lu fa nekk ci ay sagar nga indi ko, nga def ko ci paan te indi di xaar ba xam dana génn wala du génn. Ñu def ko ci paan mu romb la, ñu ne da koy nëbbu sax gaa, da koy nëbbu, kenn du ko gis. Ñu bu ñëw ci biir kër gi di ko jël, kenn du ko gis. Ay sagar lay doon yu muy dajale rek, man da ko def ci paan ànd ak moom jëm hôpital. Su demee toog ak fitam wu dalut, toog ak fitam wu dalut, ndax ñaari bakkan ñoo fi nekk yoo xam ne fii benn bu ci wóor a ñëw ci kaw suuf nit ki du yaay ji du doom. Ñu toog tuuti ci sama mbaaxu Yàlla, ci mbaaxu Yàlla docteur yi defuñu ci dara, ndax borom bi fi'al bi mu jëfandikoo mooy axrajakum, axrajakum moo leen génn la wax. Docteur yi génne wuñ leen, ñoom daa jot ñu daan leen dimbale ñu ñëw, wa taawanu rek lay dugg. Ñu xaar ko. Xam ngeen doomu aadama bu ñëw ci kaw suuf lan mooy jiitoo? Bopp bii. Xam ngeen doomu aadama ba mu nekkee ci biirum ndeyam nu mu fa toogee woon? Xanaa nii, nii la fa toogee woon, nii la fa toogee woon. Bi boppam bii mi ngi jàkkaarloo nag biirum ndeyam bi, ak butit bàyyi koo ci ndeyam goo xam ne bi dafa duggaat ci biiram de butit su yaayam lekkee lu ko mën a jëriñ mu jaarale ko fa mu dugg. Mu def nii, xamut lu xew, xamut fu mu nekk. Ñu dem ba coobare Yàlla ñëw, borom bi subhaanahu wa taala ci même bis bi nga xam ne ci la war a jiit, ci même waxtu bi war a jiit, ci la koy tourné, la ko Yàlla yi tourné. Xool leen ab biir nga di ko tourné doomu aadama. Te foofu may wax kat fa la ñu xare bët yi, foofee lañ ko xare. Waaye ku soxla woon a xar dara lu nekk ci biir faaw nga ubbi loolu doon ko xar. Ku soxla woon a xar dara loo xam ne daraa ko ëmb, faaw loola nga dindi ko ba noppi door a xar loola. Wa illa ba ñuy xar sunu bët yi ña nga ci sunu biir ndey. Waaye booba suñu borom méttalut lu ne ko xaar ma, ma xar ko te kenn la wax. Suñu nopp yi foofee la ñuy joxe dégg.
Foofee la ñuy joxe ay loxo yu jekk, foofee la ñuy joxe maanaam ay tànk, foofee la ñuy joxe sunu karaw yi sax dañ koy indaale. Ñu tourné bopp bi, bi ñu tourné bopp bi maanaam xam nga lu Yàlla jublu foofu. Boo demee ci xikam yi dañu lay wax ne la doomu aadama bu fekkoon ne tànk yee njëkk a génn nii mu siiwee woon, xam nga nii la defoon, dafa siiw su téye ak bu mu téye woon ca téye ba mu dëgër. Su fekkoon ne tànk yi njëkk a génn, maanaam fekkoon ne tànk yi ci boppam moo njëkk a génn, bu dee génn mën naa am mu jekk-jekk rek di def nii, te su boobaa kon dagg bu ci fi ndeyam lay def. Te foofu mu nekk fépp baaxel ay butit kese fi nekk. Moo tax Yàlla ci mbaaxam mu tourné bopp bi, mu tourné ko bopp bi génn, bopp boo xasee génn la ca def lépp. Moo tax saa boo xamee ne bopp bi génn ñu ne alhamdulilah, xam ne jël sunna génn. Booy laa képp koo xam ne ña ngi koy dooñ ba tànk ba njëkk génn xam ne day faatu, amu si sax. Foofee ñu génne ko, ñu ne ana morso yi nga xam ne fii dañ ñoo waxoon ngeen jëlee ko, ñu ne ñu ngi nii, ñu daal di ko ci lëmal mu tax ripp deret, ripp deret, ñu lëmas ko ca àndaat ak moom. Te kat foofu xabar bi fi nekk mooy doom ji mënoon naa génn dee defu, wala mu génn dund yaay ji dee, mbaa mu dee doom ji dund, mbaa ñu bokk dee, ñu far bokk di dund. Ñu gàddoo ko foofa nag indi ko ci biir kër gi di ko sutura ay fan. Muy li ci gën a doy waar mooy naka mu ñëw rek Yàlla feesal weenu ndeyam ak soow. Ab jànq boo xam ne bi yaa koy soog a yor xam nga ne maanaam ween ya dara nekk ci, waaye saa boo xamee ne tàmbali naa am suñu borom commencé waajal ween, saa boo xam ne doom ñu ne na futu bu koy jox ween wi rek moom sax moo koy njëkkant di sotteeku di sotteeku. Xam ngeen kooku ki noon def loolu muy Yàlla subhanahu wa taala amul genn wet goo xam ne fi bàyyi nanu fa. Mboolem barab yooyu bu nu fi bàyyi woon du ñëw ci kaw suuf si bañ mën a wax lii ñuy wax. Ñu ànd ak moom mu jekkal suñu bind yii, mu jekkal ya ayuha al insan ma garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalak fi ay suratin ma shaa rakkabak. Yow nit ana lu la war ci sa borom bu baax bi nga xam ne xalaqak fa sawaaka yemale sa bind gi, amul fenn koo xam ne say tànk dafa gën a ëppe wala say loxo dafa gën a ëppe wala sax sa cër yi am fu mu nekk foo xam ne maanaam du fu mu war a nekk, yëpp amul. Kon kooku yi noonu mu wéete ci ni mu la bind, yow doomu aadama ndegam am nga xel da nga koo war a wéetal ci jaamu Yàlla gi lu metti metti nga xam ne maanaam moom rek la. Te xamoon ngeen ne cëri doomu aadama amul pièce détachée, pièce détachée amul ci cëri doomu aadama. Maanaam lu ne mën nga ko man fa oto dem ñu ne fii mooy xitawul xiyaar, fii mooy jaay pièce détachée yi, ba mu def maanaam cërub doomu aadama bu dagg. Bala nga am loola soof nag tubaab yi di jéem a liggéey maanaam ab loxo boo xam ne si ndañ ñaan defal nañ ko ci loxo, wallahi bis boo ko gisee sa yaram day daw. Loxo bañ liggéeyal koo xam daa ñàkk loxo, wala tànk bañ liggéeyal ko Yàlla dina jëlu tànk. Soo ko xoolee xam ne maanaam fa ma yaxluq kama laa yaxluq, kay bind nag kañ bind mënuñoo yem mukk, day li jël rek. Fan yii ci ginnaaw maa ngi seetaan waa jox nañ ko defaral benn xol, xol bi dañ koy nekk fan yëpp di ko toppatoo, nga xam ne maa bañ ko tàmbalee liggéey léegi plastique lañ ko liggéeyee, plastique. Xam ne maanaam léegi dañu tubaab yi dañu dem ba àgg ci ne léegi plastique boobu xam ne war nañ ci am lu mat 4 at ci seen gëstu boobu. Dem nañ ba nga xam ne jàpp nañ ne léegi war naa ku dem bay waaj ne manqué ab xol war nañ la ko mën a lijjanti. Waaye boo xoolee plastique bi ak ni mu bindoo ak ni mu ci bëse noonu, maanaam ni mu lay soofe ak ni mu ñange ak ni mu ñaawee sax dafa doy waar. Kon lenn loo xam ne yëfi sa borom la lu mën a yem ak doom yëfi sa borom mënta nekk. Wa min annaasi am na ci nit ñi man yattaxadu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu, ñi nga xam ne dañoo am iman, te alladina amanu buñ koy wax mooy ñi nga xam ne lam yalbisu imaanahum bi zulmin, walam yalbisu imaanahum bi zulmin mooy raxuñu seen ngëm Yàlla boobu ak tooñ, te booy tooñ mooy shirk. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Walladina amanu foo leen fekk ashaddu ñooy gën a tar xubban lillah, ni ñuy bëggee Yàlla mooy gën a metti ñi nga xam ne fii maanaam ñooñu nga xam ne fii maanaam ay mushrikoon lañ, ñi ñuy bëgg seen àndaar yooyu ñi bëgg Yàlla seen bëggin mooy gën a tax. Walladina amanu ashaddu xubban lillah. Foo fekk ñi nga xam ne seen iman daa dëgër seen diggante seen borom, ni ñuy bëggee seen borom bëggin woowu mooy gën a metti nañee di bëggee seen mushrikoon yéen, ndax seen mushrikoon yéen am na ci loo xam ne bu ñu leen ci bëggoon a dugal ñu lànk, buñ leen bëggoon a deeloo ci loo xam ne te lu metti bu xawee metti rek ñu deltu ginnaaw. Waaye doo gis mukk ko jox Yàlla boppam sa imaanam dëgër, borom bi di ko laaj bakkanam mu di ca deltu ginnaaw. Walladina amanu foo leen fekk ashaddu hubban lillah. Walaw tara alladina zalamu, tey boo gisoon ña nga xam ne dañoo tooñ, te tooñkat yi kenn ku ci gën a rëy ñi nga xam ne dañ doon bokkaale seen borom, ni ko Suleymaan Luqmaan waxee ci ne yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Soo gisoon ña nga xam ne dañoo tooñ, buñ demee ba bis penc id yarawna al azab, buñ demee ba gis mbugalum Yàlla mi, xool sawara gis muy tàkk, xam ne ki wataal kenn rek la, nga xam ne maanaa wa raa al mujrimuuna annaar fa zannu annahum muwaaqi'uha Wala yajidu anha masrifa. Mujrimoon yi moom danañ xool sawara te dañu am leen wóor ne dañ ci dugg moom, te amul lenn lu leen mën a wëlbati ba duñ dugg sawara. Foofee boo fa gisee sawara ba ñuy tàkk te lépp boo ko laajee ñu ne kenn ko def, boobaa dee danañ xam ne anna quwwata lillahi jami'an. Mboolem kattan yi ngeen fi gisoon defe ne ay kattan la, foofee da ngeen xam ne kattan yëpp Yàlla ko moom, ndax da koo dénkaane woon rek. Allahu alladi xalaqakum waxul min quwwatin summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan, déedéet, dane allahu alladi xalaqakum min du'f, ci du'f la nekk. Kon quwwa bi fi ñëwaat ginnaaw bi quwwa la boo xam ne xaadisa la, dafa sosu. Wa illa kenn ñëw fi indaale fi kattan, kenn ñëw fi doonu mbër, kenn ñëw fi indaale fi benn përëg boo xam ne bu dëgër. Dañ fay ñëw ay përëg yoo xam ne yu lambaax la yoo xam ne ku ko bëggoon a dabu dabu, xel mu matut, jëmm ju matut, ñu dox ak moom ba yàgg ñu jox ko kattan, kon quwwa googu xaadisa la. Soo demee bis penc nag ba gis na Yàlla yële fi mbir yi, da nga xam ne anna al quwwata lillahi jami'an, te dana xam ne wa anna Allaha shadidul adab, ku tar bugal la. Bis boobee nga xam ne is tabarra alladina tubiu, ña nga xam ne dañ leen a toppoon, ña ngay dañtalu, ña ngay dañtalu min alladina tabau wala min alladina tubiu. Is tabarra alladina tabau laa bëgg a wax, ña nga xam ne toppoon nañ, ña ñu toppoon topp ñu leen woon ci ak yoonu Yàlla ak wan leen Yàlla. Boo gisee ba nga xam ne ña ngay dañtalu min alladina tubiu, illa tabarra alladina tubiu, wa kay ña nga xam ne ñoom lañ toppoon, wa ñooñu ñooy dañtalu min alladina tabau te ña leen toppoon, ndax dañ leen a toppoon lu bokkut ak maanaa ak ngëm Yàlla, dañ leen a toppoon ci ak bokkaale suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax borom bi subhanahu ne wa yawma nahshuruhum jami'an, lu ñuy wax summa naqulu lilladina ashraku makanakum, taxaw leen, bu leen puuse foofu. Bu ñu dajalee jaam ñëpp ñi bokkaale Yàlla xamee naa leen, dama naan makanakum antum wa shurakaakum, taxaw leen yéen ak ñi ma doon bokkal, taxaw leen foofu leen ko ñu fi jógee foofu la jënd seen mbir ba noppi, fa zayyalna baynahum, ñu séparé seen biir, jël ñi doon bokkaale teg fële, jël ñañ doon bokkaale teg fële, laaj ba xam loolu ñoo ko defam déet, est ce que maanaam ñoo ko digle woon wala digle woon. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum, shurakaa'uhum lu ñu wax, maa kuntum iyyaanaa ta'buduun, yéen daawuñu jaamu, daaw maanaam xuloo ba tàmbali, maa kuntum iyyaanaa ta'buduun, wax leen dëgg rek, maa kuntum iyyaanaa ta'buduun. Fa kafaa billahi shahiidan baynanaa wa baynakum in kunnaa an ibaadatikum la ghaafiliin. Istabarra'a alladina tubi'u min alladina ittaba'u wa ra'aw al-'adab wa taqatta'at, dagg ko al asbaab, buum yi leen boole woon bihim, taqatta'at bihim al asbaab, buum yi leen boole woon dagg ko. Nga xam ne fii mu ne moom dara leer, kenn ku nekk sa diggante sa borom la. Yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni, bisa ngi boo xam ne benn bakkan bu fa nañ ñenee wax ku dul sama digal amul. Laa yamlikuuna minhu xitaaban, kenn amu fa parole, kenn amu fa parole. Loolu suma wax Yàlla, laa yamlikuuna minhu xitaaban. Bis ba nga xam ne yaqumu ruux muy Jibril wal malaikatu saffan, dafay sàppe, laa yatakallamun, kenn du ci wax, illa man adina lahu Rahman, xanaa ko Yàlla digal, te dama la koy digal, te booy waxee sama waxaala sawaaban, amul ay xuraafaat nekk fa, waxaala sawaaban. Lu tax? Parce que bis boobu du bisu caaxaan, dalika al yawmul xaq. Kum neex nag kii wu ne fa man saa taxada ila rabbihi maaba, gannaaw bi noonu la demee, kum neex moom mbiri jëlal rek ma aaban, delluwaay bu rafet ci ngëm Yàlla ak sellal ko bala ngaa dem. Tabarra alladina tubiu min alladina tabaau wa ra'aw al-azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab dafa wax ne wa barazu lillahi jami'an, ñoom ñëpp ne tël, ñëpp jàkkaarloog Yàlla, ufaatan, kenn solu ay daal, xurlan, bala nga xam ne moom lañ daggee woon ci ñoom te ba ñu dugg ci néegu góor delluwaat ci. Wa barazu lillahi jami'an, ña nga xam ne dañ leen a néewaloon doole, fa qaala du'afaau lilladina stakbaru, taxaw leen kat, yéen lañ toppoon kat, inna kunna lakum tabaan, bu leen dem kat, leen ñu fi bàyyi kat, inna kunna lakum tabaan, yéen lañ toppoon. Fa hal antum mughnuuna anna min adabillahi min shay, est ce que tey jii mën ngeen ñoo mën a dox suñu diggante mbugalum Yàlla mi ci dara? Fa hal antum mughnuuna anna min adabillahi min shay, qaalu law hadana allahu, sunu Yàlla gindi woon nu gindi leen, law hadana allahu la hadinakum sawaun alayna ajazana am sabarna ma lana min mahis. Moo xam muñ nañ, moo xam dañoo saalit, fii mu ne amuñu benn rawkaay, ñun ñëpp jeex. Ci beneen barab subhanahu wa taala wax ne wa qaala alladina istakbaru, wa qaala alladina stud'ifu lilladina istakbaru lawla antum lakunna muminin, yéen ñii ngeen ñu tee am iman, bu dul ko ne yéen rek ñu am iman. Ñu ne ah nunu déedéet. Qaala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnakum an, nun noo dox seen diggante huda, noo dox seen diggante huda alquran ji, dalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, noo dox seen diggante moom. Anahnu sadadnakum ba'da iz jaakum, gannaaw bu leen ñëw ne alquran nekk seen kanam, ñu ñoo dox seen diggante, bal kuntum, yéen kay mujrimin, bal kuntum mujrimin. Moo tax Yàlla di wax yonent bi naa ko ay boo fekk woon maanaam iz zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din al qawl, bu ñu leen taxawalee ci seen kanam borom ñi sànnantey kàddu, xanaa xuloo bi moom seen diggante la nekk léegi, ah borom bi leen di bàyyi ñu xuloo. Ñee ne ah kay bal makru layli wan naar, yéen a daan fexeel guddeeg bëccëg, seen wax yi ñu daa suba bëccëg, pexe yooyu bu leen ko fat. Bal makru layli wan naar istaamuruuna an nakfura billah, yéen naa digal ñu weddi Yàlla, wa naj'ala lahu andaadan, di ko wutal leen.
An nakfura billah wa naj'ala lahu andaadan wa asarru nadamata. Ñoom ñëpp nëbbu nañ ak réccu lamma ra'awul azab. Dañ demee ba gis mbugal ma, xam nañ fii ne koo xam ne da nga doon mooy sa borom faw dañ fi dugg. Wa ra'al mujrimuuna naar fa zannu, dootu tegtaroon njort nañ fa zannu mooy fa ayqanu, wóolu nañ ne annahum muwaaqi'uha, dañ fa dugg, wala yajidu anha masrifa. Kon loolu au lieu que fii tam loola wax, wa qaala alladina tubiu lilladina tabaw law anna lana karratan, bu fekkoon ne mën na noo delluwaat addina, karra, bu ñu mënoon a delluwaat addina day, fa natabarra minhum, danañ dañ ci yéen ba set wicc, kama tabarra'u minna. Yéen ndekete bu ñëwee fii da ngeen dañ ñëw. Law anna lana karra, bu ñu mënoon a delluwaat addina, fa natabarra minhum, mën a dañ talu ci ñii, kama tabarra'u minna, comme niñ day talo ci ñun. Yéen nangu ñoo jël benn responsabilité ci ñun. Aga neexoon mën a delluwaat addina. Fa natabarra minhum kama tabarra'u minna kadalika yurihim allahu a'malahum. Borom bi nee na noonu la leen Yàlla yi wane seen jëf yi ñu doon def te àndut ak sellal, xasaraat, muy pertaange alayhim seen kaw. Loolu dal doomu aadama, ndax alquran ak kanamam xam na ci Yàlla wax xasaraatin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar. Te sawara sax nga xam ne xas nañ fa dugg, kenn mën leen faa génne. Wa ma hum bi xaarijina min annaar. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidil awwalin wal axirin. Allahumma ahdina fi man hadayta wa aafina fi man aafayta wa tawallana fi man tawallayta wa barik.